Lamin jugal tawaayal.
Njàngaleem sëriñ bi, njàngum xasida, jotaayu murid yi ak njàngum xasida mu neex lool. Képp ku mu doon sa itte, abonnel gaaw ci site bi di Sen Café Touba 18 Safar. Sen Café Touba 18 Safar, jotaayu murid yi, sunu itte.
Yàlla lépp sotti tan fekk ko ci kaw suuf. Di ko ñaanal sëñ Muudu Mbenda mi xalifa Cheikh Ibrahima Fall ak njabootu Cheikh Ahmadul Xadim gépp. Noo ngi sant Yàlla di julli ci Sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ca salmal diiru sunu dundu, di jaajëfal Cheikh Ahmadul Xadim, nappale koog sunu bépp nokki, di sant Yàlla ci tawfiix ji nu Yàlla defal ban fekkee bis bu sell bi, di siyaare bokk yi nuy wettalanteel ci barab bii nu nekk te muy ahlu xasida, ñu bokk ak ñoom teew ci barab bi ngir dundal guddi gi. Siyaare si Maam Moor Ba mi nga xam ne sunu ñëw ci barab bi ci moom la sababoo, te muy kenn ci nun, bokk ci jëm yi ñu bàyyi xel lool, di taataan sunuy wax. Loolu sax noonu la ñuy wax taxu ko am solo, waaye ki ñuy waxee mooy ki am solo, mooy Xaadimal Mustafa. Te loolu ci la ñu bëgg bay déglu sunuy wax, di ko tasaare muy dem ci barab yu bari, te jëmmi Yàlla ji rekk tax. Donc ci siyaare bu baax te di ko ci ndokkeel, di siyaare bokk yi mu bokkal bis bi nga xam ne ci la tànn, di ci ñaanal way juram wu jigéen, di ñaan suñu Boroom tabaraka wa taala mu dolli yërmandeem ci kawam. Liñ fi jàng ci Alxuraan, durus ko fi ci xasaayiti Seexul Xadiim yi ak salaatul nabi yi ñu fi def ak barke weer wi, lépp Yàlla na fekk sunu wajur woowee ca barsaxul Muhammadiya. Di ñaan Yàlla mu dolli ko yërmande joo xam ne ju bari lay doon diir lu fi doomu damay nekk. Ndax nit moom damay wax ne lii rek la deseel ñaari way juram yi nga xam ne ginnaaw ak amam ci ñoom la ko Yàlla sababoo. Ndax nit ku ne bi ko Yàlla bind dafa am ñaar ñu ma ko booleel ñu tudd ay way jur. Moo tax Yàlla waxoon ni nit dénk nañ ko ñaari way juram, te Yàlla ba mu waxee ne jaamu leen ma, ñaari wajur la ci teg. Wa qadaa rabbuka ilaa iyaahu wa bil walidayni ihsaana. Suñ boroom ni mu fonke ñaari way jur, ndax mooy sababu amuk nit. Moo tax ba mu ne jaamu leen ma, farataal naa ci yéen ngeen di ma jaamu, lam ca teg mooy dénk naa leen seen ñaari way jur, na ngeen di rafetal di jëme ci ñoom. Kon way jur dañuy def njëkk ci ñoom ñaar. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne ridallahi fi ridal walidayni, suxtullahi fi suxtil walidayni. Sayyiduna Muhammad nee na ngërëmal Yàlla mi ngi ci ngërëmal ñaari way jur, waaye merum Yàlla mi ngi ci merum ñaari way jur. Kon nit su ko ñaari way juram gërëmee, Yàlla gërëm ko. Su ko ñaari way juram mere, Yàlla mere ko. Te merum Yàlla nag, Yàlla ci Yàlla musalub jàmm. Kon nit dafa am àq jum ameel ñaari way juram. Da bokk ca àq ya mooy di leen topp ci lu ñu ko digal, di moytu seeni tere, tey sàkku seen mbég bu ñuy dund. Suñu génnee àdduna dellu ci seen boroom tabaraka wa taala, lu la ca war mooy nga di leen ñaanal seen ginnaaw, di leen sàkkul ak njëggal ci borom bi tabaraka wa taala. Te loolu Sëñ Tuubaa mii suñ buntu tan yaakaar ko wax na ci lu bari ci ay mbindam. Sëñ Tuubaa wax na ci lu bari ñoo xam ne ay nit ñu mu yaral boppam la ko dénkoon, na leen su seen ñaari waajur delloo ca seen boroom di leen fëne, na ngeen leen di defal seen gannaaw lii te di ko sàkkoo seen ngërëm. Moom Cheikh Ahmadul Xadim, loolu Sëñ Tuubaa moo ko dénkoon ñenn ci mag ñi ñoo xam ne sëñ bi moo noppi ci ñoom, sëñ bee leen yar ba xam ne noppi na ci ñoom, mu dénk leen loolu, defal leen ko ay dénkaane. Mën naa ci tudd sëñ Abdourahman Lo, xam ngeen ne sëñ Ndaam Sëñ Tuubaa moo noppi ci moom, te teewut ba muy sàkku sëñ bi defal ko dénk. Fi mu ne li tax nga xam ne mag ñi Sëñ Tuubaa yaroon war noo def tiitaange noonu. Sëñ Ndaam ni mu tolloog ni mu fiilee ak li muy daj ci Yàlla, te taxut xelam dal ba mujj muy sàkku ci Sëñ Tuubaa ab dénk.
Boo xam ne sëñ bi dénk ngir mu man cee defar ak dundam ba keroog muy dellu ci boroomam, sëñ Abdourahmane Lo. Moo tax gis nga téere ba ko sëñ bi dénk na ko sëñ Tuubaa tuddee Fathul Manaan fii jawaabi sëñ Ndaam Abdourahmane Lo. Te sëñ Ndaam ca mag ñala sëñ Tuubaa mas naa wax sëñ Abdu borom dër bi moomam ne ko sëñ Ndaam de moo dox sama digg ak fitnay kër, waaye fitnay adduna ak fitnay alaaxira yanul naa ko koog waa këram axyaanan. Moo tax tey daam moo gore, sëñ Tuubaa ak a gore, sëñ Tuubaa moo gore. Gis nga li ko sëñ Ndaam defal ak li mu fayee sëñ Ndaam, te lu sëñ Tuubaa ko wax sëñ Abdu borom dër bi moom na ko sëñ Ndaam moo dox sama digg ak fitnay kër. Nga kër fitna yi ci aju, yar sa njaboot ak dundal leen ak fexe ba ñu mokkal alxuraan. Sëñ Tuubaa nee na yooyu ma galfan sëñ Ndaam moo ma ko defal, waaye man it lu ma ko ci faye mooy fitnay adduna, fitnay alaaxira yanool naa ko ko moom sëñ Ndaam ak waa këram ahyaanan fekk mi ci dund. Loolu sëñ Tuubaa defal sëñ Abdourahmane Lo. Moo tax koy lebal lebalal sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa moo gore. Sëñ Tuubaa nee na ko nit sa wàllu kër ndey, sa wàllu kër baay duñ dem sa war a lëkk. Sëñ Abdourahmane Lo, sëñ Tuubaa nee na ko woon sa yaay ak sa baay askan wi ñu bokk du ngeen tàbbi sawar la. Lu sëñ Tuubaa may na ko sëñ Abdourahmane Lo. Ba noppi it da ko yow duñ suul nga woon, da nga judd rek waroon na faatu. Moo tax sëñ Tuubaa may na ko 5 at ci ak dundam. Sëñ Daam, sëñ Tuubaa may na ko 5 at ci ak dundam moom sëñ Abdourahmane Lo. Dama waxoon sëñ Tuubaa ne ko defal ma ku santu Buso ak Mbakki, su ëllëgee maram ma ko. Koo xam ne santut Buso ak Mbakki def bàkkaar nar caa jaare dem sawara, nañ ma ko sëf te mucc. Loolu sëñ Abdourahmane Lo garantel gaa yi. Sëñ Tuubaa ne ko lu tax nga seete ci Mbàkke ak Buso? Mu ne ko say bokk lañ, te nit du bàyyi bokkam muy dem fa ca des, ndax yaa waxoon ne say bokk mucc nañ. Wasrif asaaba naari an jumlati man taxaalahu min abnai zaman. Gis nga sëñ Tuubaa ñaari ñu matale. Wasrif asaaba naari an jumlati man taxaalahu min abnai zaman. Yàlla na nga wëlbati mbugulum safara ci képp ku aju ci man ci doomi jamono. Mooy noonu. Xam loolu rek doyoon na, waaye xoolam ci tegaat wa jumlatil ixwaani, mboolem samay bokk. Bokk yan? Mi ne minal aqaaribi, bokk yi ma jege nga xam ne maa ak ñoom ñoo bokk sëñ Mbàkke moom sali. Minal aqaaribi aw fi tiini aw fi diini, ña ma bokkal ban ba mooy doomu aadama ak ñi ma bokkal diine wala ajaanibi ak samay wàll, musal leen ci sawar nag. Yéene nit ñi jàmm de, kooku rek war a ñemee wax ne maa yéene nit ñëpp jàmm te muy dëgg. Kon dégg nga la wax soppil mbugalum safara. Xam nga fii ne sëñ Tuubaa li xam ne ku mat di bàyyi xel la. Fi ne mënoon na nag yàlla soppil mbugalum safara ci ñaaju ci man, mais keneen ku dem feneen baax na. Waaye gis nga ni ñaan gi matalee te loolu wax na nga soppi mbugalum safara ci mboolem doomi jamono ji. Waaye gis nga lim ci dugalaat wa jumlatil ixwaani ak mboolem samay bokk. Bokk yi man na cee tànnaay bokk rek boole leen ci ñi des, waaye dem baax na. Waaye gis nga bi mu tuddee bokk yi, bi mu ne wa jumlatil ixwaani da ca teg ne min aqaarib. Aqaarib moo ñu ma jege, xam ne moom ñooñu xam ne soo tuddee sëñ Mbàkke moom sëñ tudd leen ku mel ni Ceerno Ibra Faati, sëñ Gaawaan, sëñ Masamba borom saam moom mooy ñibbi, nga xam ne ñoo Seexul Xaddim ñoo bokk sëñ Mbàkke moom sëñ nga xam ne mun loo tudd askanu Mbàkke tuddoo leen, tuddoo sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa ne na ñoom ñooñoo nga xam ne jege nañ ma, nañ leen mosal ci safara. Waaye gis nga ni mu ci boole ci jullit ñi aw fi tiini, ñi nga xam ne ban bi laa bokk ak ñoom, nga xam ne doomu aadama lañ rek, ban baanu boole, ak ñi nga xam ne diineenu boole, nga xam ne ay jullit lañ, maa ak ñoom lislaam lañ bokk, ak ñi nga xam ne samay wàll lañ, dañ maa féete fii féete ma fii, ma ne ci seen digg, mosal leen ci mbugalum safara. Radiyallahu taala anhu Seex Ahmad al Xaadim. Wax nag sëñ Abdourahmane Lo mii nga xam ne nag moo ko ne defal ma ko santum Mbakke bu sama ramm ko. Su ne ko loolu dañ koy jaay.
Gis nga li ko sëñ daan jënde, xam na mag ñaa gore. Ñoom nekkuwuñ fi lekk ceeb ak tëdd ak wëndeelu de. Gis nga, ndax bi mu ko waxee sëñ bi, sëñ bi ko ne loolu dañ koy jaay. Xooli ku sëñ bi jaayee ni mu mettee, fi nga ma ko waxee ba ba ngay génn adduna dem barzaq, kaamil bi ñaari rakka. Ñu defe naan suñ naa fi li ñuy def ci jàkk yi sax, léeg gaa yi dañuy nekk ba sama bi dara jot ci gaa yi door a ñëw. Kon kaamil bi ñaari rakka, ñaari rakka dul ndaw de kaamil bi. Te def na ko 53 at dooru wuy ji boromam, sëñ Abdourahmane Lo borom ndaam. Sëñ Basiiru Mustafa dem na ko xanaa ndigal la la sëñ Tuubaa digaloon de mënatoo ko ngirum mage. Sëñ daam na ko biig de damay naafil la di settantal alxuraan mulki la sujjoote, sëñ Tuubaa ma delloosi moom sëñ Abdourahmane Lo. Gis nga ko, sëñ Tuubaa ma delloosi. Te nee na ko ñaar rakk yooyu li muy baax baax ma di ko defal ñëpp ngir ràmm leen ëllëg. Sëñ daam da caa teg na ko taxul ma seen Cheikh Ibrahima Fall Babil Mouridina, taxul ma seen Cheikh Fall. Yow dañoo nawante woon. Sëñ daam fi martabaam toll te taxul ma seen Cheikh Fall nag. Kon mag ñi ñooy mag ña. Sëñ daam moomu nag sëñ waa ne ko wadduhoo waalidayka baxdal farida, sa ñaari wajur dee leen ñaanal ginnaaw jullit farata. Mos yow sëñ baa na ko xëy na ko dee ñaan sa ñaari wajur ginnaaw jullit farata rek, bàyyi ko nag léegi nu mu ko defee baax na. Waaye gis nga sëñ bi bu la waxee dara da lay dimbali ci biir wax ji, wax la ni nga koy defee, du la bàyyi sa xelam bopp nga làmbatul sa bopp. Moo tax mag ña musuñoo làmbatu. Gis nga bi sëñ baa ne sëñ daam wadduhoo waalidayka baxdal farida, sa ñaari way jur dee leen ñaanal ginnaaw jullik farata. Da ko ne nii nga koy defee, julli koo sëlmal na nga jàng fatiha, qul huwa allahu ahad, qul a'uuzu bi rabbil falaq, qul a'uuzu bi rabbin naas, ayatul kursi. Loolu ngay jàng. Soo noppee nga wax ne allahumma inni jaxaltu asihil xiraaha addiyatan li walidayya fa taqabalha minni wajal sawabaha fi saifatihima amin ya rabbal alamin. Loolu ngay jàng. Su bari na ko julli goo sëlmal na nga jàng fatiha, jàng xul wallahu ahad, jàng ñaari xul, xul a'uuzu rabbil falaq, xul rabbin naas, jàng ayatul kursi. Daal di wax ñaan gi na Yàlla lii ma jàng, allahumma inni jaxaltu haasihil qiraa, lii ma jàng hadiyatan, def naa ko hadiya lil walidayya, ñeel sama ñaari waajur. Fa taqabalha, Yàlla nga nangu njàng mi yow Yàlla, te wajal defal sawaabaha, yool bi, yool bi ni ci biir njàng mi, fi saahifatayhima, ca seen ñaari téere ya, sama ñaari waajur, téere bi nga leen di bindal aw yiw, yow Yàlla def ci yiw yi. Sëñ Tuubaa nee na ku ko defal ñaari waajuram ak ko jumu leen amee loon wàcc na ko, te ñaari waajuram dañuy am njégalu sunu Borom tabaaraka wa taala. Loolu nag defe naa gars yi dañ ko war di noté di ko yóbbaale. Loolu Sëñ Tuubaa ko dénk Sëñ Abdourahmane Lo ca Fathul Manaan fi jawaabi Sëñ Abdourahmane Lo. Kon nee na ko julli goo sëlmal ci julli farata yi na nga jàng Fatiha, qul huwa allahu ahad, qul a'uuzu bi rabbil falaq, qul a'uuzu bi rabbin naas, ayatul kursi. War nga tëjee ko ñaan gi, allahumma inni jaxaltu asihil qiraa hadiyatan li walidayya fa taqbalha minni wajal sawabaha fi sahifatayhima amin ya rabbal alamin. Sëñ Tuubaa dina ku ko defal ñaari waajuram, bépp àq boo xam ne amee na leen ko, wàcc na la. Dana ko def sa ñaari waajur yooyu danañ am njëggalu seen boroom tabaraka wa taala. Wax ci beneen riwaaya moom Sëñ Tuubaa ne koo xam ne ñaari waajuram faatu nañ, yóbbaale am meram fa Yàlla. Sëñ Tuubaa ne ku sa ñaari waajur faatu yóbbaale sa mer, xam ne bi ñuy faatu mere nañ la. Kon loolu bari na ñoom daal. Sëñ Tuubaa ne koo xam ne ñaari waajuram dañoo génn adduna dem barsàq, yóbbaale am meram, nga xam ne bi ñuy dem barsàq mere nañ ko. Sëñ Tuubaa ne na nii nga koy dabaatale. Loolu nag ku mel ni Sëñ Tuubaa doo nga ko mën a wax mu jariñ de. Sëñ Tuubaa ne ku sa ñaari waajur faatu dem barsàq, nga bëgg a dabaatal seen ngërëm, nga xam ne li la rëccoon ci ñoom nga bëgg a daboo. Sëñ Tuubaa ne na jullil ñaari rakka guddig alxames, ñaari rakka guddig alxames, Mooy su yendoo àllarba ba ngoon ba seddi alxames, soo jullee timis te jullee goo gee. Sëñ Tuubaa nee na ko, Sëñ Tuubaa nee na soo jullee timis te jullee goo gee, nga julli ñaari rakka diggante timis ak gee ci guddik alxames. Rakka bu njëkk ba nga jàng ca Fatiha, qul huwallahu ahad juróom yoon, qul a'uuzu bi rabbil falaq juróom yoon, qul a'uuzu bi rabbin naas juróom yoon, ayatul kursi juróom yoon. Nga def ko ñaari rakka. Bi nga sëlmalee nga wax astaghfirullah alxasim 15 yoon. Julli ca sallallahu alayhi wa sallam 15 yoon. Soo defee nga ne Yàlla, lii ma def, def naa ko addiye sama ñaari waajur. Sëñ Tuubaa nee na loo leen ameeloon jaax na. Kon ba baamuwaat ko, ñaari rakk ngay julli guddig alxames diggante timis ak gee. Nga jàng Fatiha benn yoon lay doon moom. Qul huwallahu ahad juróom, qul a'uuzu rabbil falaq juróom, qul a'uuzu rabbin naas juróom, ayatul kursi juróom. Muy ñaari rakka, nga sëlmal wax astaghfirullah alazim 15 yoon, julli ca sallallahu alayhi wa sallam 15 yoon. Sëñ Tuubaa nee na boo noppee nga ne Yàlla, li def naa ko addiye sama ñaari waajur. Dana àq joo leen ameel wàcc na la. Te Yonent bi sallam nee na woon: man taraka duhaa'ul walidayni inqata'a alayhi rizqa. Ko bàyyi ñaanal ñaari waajuram, Yàlla dog sa wërsëg. Wax ne ñaari waajuram faatu nañu dem barzak, waaye du leen ñaanal, wërsëg wu am Yàlla da koy dagg. Di wax ne koy ñaanal ñaari waajuram dana gudd fan. Moo tax Zayd ibnu Rabiha bokk ci saxaaba yi, parce que laaj Yonent bi sallam ne ko: sama ñaari waajur buñ génnee adduna dem barsàq, lu may def seen ginnaaw di ko sàkkoo seen ngërëm? Sama ñaari waajur bu ñu faatoo nekk barsàq, lu ma leen di defal seen ginnaaw di ko sàkkoo seen ngërëm? Ndax bu ñuy dund moom xam naa li ma leen di defal, ndax bu ñuy dund ma yor leen, suñu màggetee ma yor leen, di leen toppatoo, di leen dimbali ba ñu faatu. Léegi nag bu ñu faatoo nag ba dem barsàq nag di ma fa nekk, léegi yéen jëf laa leen di jëfal ñoom ngir sàkkoo ko seen ngërëm, ngir sàkkoo ko seen ngërëm? Yonent bi ne ko juróom, na ngay julli ci ñoom, di leen jéggalul Yàlla, di leen ñaanal, na ngay jokk seenu mbokk, na ngay teral seeni xarit, na ngay matal seen kollare. Lii ko dawal ko yóbbu de. Ab saxaabi yu la ko Yonent bi waxoon, te moo ko ko laaj: sama ñaari wayjur buñ faatoo dem barsàq, ma di leen ñaanal, di sàkku seen ngërëm, loo xam ne dama koy jëf seen ginnaaw di leen ko defal, lu may def? Sallallahu alayhi wa sallam na ko juróom: del julli ci ñoom, di leen jéggalul Yàlla, di leen ñaanal nii sëñ Mamor def, di matal seen kóllëre. Koo xam ne amoon nañu moom kóllëre, nga matal kóllëre ga, di teral seeni xarit. Nit bokk na ci wut mbégum baayam baa yaayam, ña yaayam xaritoonam ak ña baayam xaritooloon, comme ca gis teral. Sal salam dana ko wax, na ngay teral seeni xarit, waaye na ngay jokk seenu mbokk. Mbokk gi sa waajur mbokk bu ko dog. Loolu ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax. Kon ñaan am na solo lool, rawatina ay waajur, ndax lool nga leen deseel, adduna deseelootu leen dara. Nit bu fase faatu bay fi njaboot, loolu rek des ci mbiram. Te ba demee ci Masalikul Jinaan, Sëñ Tuubaa nee na Imam Junaydi, Imam Junaydi moo xal ngiram tasawuf, ak Abul Xaasim, ñu ne ñu farlu lañ woon ci Yàlla. Waaye bi ñu faatoo nekk barsàq, am ci gaay Yàlla yi ku leen gis na leen nu ngeen def ak Yàlla, dañ ne ko noonu de sun jëf ju baax lekk nañ ko ci sun biiri bàmmeel ba mu des ñaar ak kay fajar. Ma ne ko nun fu ñu jëm nu? Te lu ma ngi ci Masalikul Jinaan, Sëñ Tuubaa ko nettali. Imaamul Xaasim, Imam Junaydi. Te Imam Junaydi bi muy faatu la mottali kaamil alxuraan, ndax bi ko malakal mawti dikkalee di jël ruuxam, dane ko may ma. Imam Junaydi du gone de.
Malakal mawti taxaw, mu wàkk, mu jàpp, julli ñaar rakka, jël wirdoom, mu jeex, mu jël jukkib alxuraanam, mu jeex, mu ne ko bismillah. Moom Imam Junaydi. Boo demee ci Silkul Jawaahir, sa waa nee na keroog bi mu faatoo, ñu di ko gasal bàmmeel, ki doon gas bàmmeel bi, bàmmeel ba mu dendal daa pëtax. Kañ coro ferang laayu yor kaamil bi bind mbindum or, mu ne ko xat xaamati yawmal xiyaam, saa daa taxaw. Waa ji ne ko déedéet, saa taxawul de, damay gas bàmmeel rek. Mu ne ko sama birig boobu wàcc defar ko, yàlla na Yàlla yërëm la. Man ca Silkul Jawaahir. Kon barsàq dara du fa doy, te mandat dépôt la. Sëñ Tuubaa wax na ca Majmahun Nurayni, Fawaa'idi Daarayni, ba ci biir Silkul Jawaahir. Sëñ Tuubaa dina ñu génn àdduna nekk barsàq tëdd dinu fa nekk. Saa bu ñu xëyee danañ ñu woo 1000 yoon. Est-ce que ñoo ngi koy dégg noonu? Est-ce que ñoo ngi koy dégg? Te nag Sëñ Tuubaa doo nga ko mën a nettali nu xam ko, ndax nun xamuñ ci dara, ndax déggun gaaya. Sëñ Tuubaa nee na, li ma lay wax man ca Majmahun Nurayni ca laa ko gisee. Sëñ Tuubaa nee na ñi faatu ñu suul leen, nga xam ne léegi ña nga barsàq, seeni pexe jeex na, amatuñ dara, ña nga tëdd ca bàmmeel yi di nu fa nekk. Sëñ Tuubaa nee na saa bu ab jant fenkee ba keroog muy sox, danañ ñu woo 1000 yoon. Loolu ma ne gaa yi ñu déggul woote gi de. 1000 yoon lañ ñuy woo. Waaye xanaa koy woote doo woote ci àllum neen, xanaa am na ñu ñuy woo. Fi ne ñii may bëgg lim nga xam ne ñoom la ñuy woo, nun ñi kenn ci gën, nun ñëpp a ngi ci. Sëñ Tuubaa nee na ñii la ñuy woo, yaquluna yaa awlaaduna. Moo nu fi dajale tey de, yéen sun doom yi. Wa asdi xanaa sun xarit yi. Moo tax xarit, gaa yi ngi koy seetantal, waaye xarit garaaw na de. Wa asdi xanaa. Kon yéen sunu doom yi, sunu xarit yi. Kon yaquluna yaa awlaaduna wa asdi xanaa wa xurabaana, mooy sun mbokk yi. Tasaddaxoo alaynaa, xanaa du ngeen nu sàkkal sarax. Su dee ña nekk barsàq, 1000 yoon danañ ko woote ñu ne fii. Gis nga li ñu leen di wax, du ngeen nu sàkkal sarax. Tasaddaxoo alaynaa. Ban sarax? Walaw bi luqmatin, donte ab tib la, mooy li ngeen di def. Walaw bi luqmatin. Parce que moom mel ni dégg na affaire bi. Walaw bi luqmatin, donte ab tib la. Moo tax ñam wii ñuy togg, ab yoon lay doon fekk soxna si ci barsaxul Muhammadiya. Gis nga, walaw bi luqmatin, donte ab tib la. Aw bi xaratin, wala ab sagar. Mbubb mu ngeen sol ba soratu leen ko. Gaa yi waa barsàq ne bu leen ko sànni de, saraxeel leen nu ko. Kon sun mbubb yi nuy sànni ci mbalit yeeg léeg nga sol mbubb ba mu yàgg mu fër nga ne, ah, naa ko sànni ci mbalit mi. Ah, ëpp naa def de. Saraxeel leen nu ko, nun soxla nan ko. Wa xurabaana wa asdiixana tasaddaqu alayna walaw bi luqmatin aw bi xarxatin aw bi duhaa'i, wala ngeen di nu ñaanal, mooy ni nu def. Ndax kunna fi afratil amiq, nun kat noo ngi ci digg pax mu xóot, wasit nu dayxi ak koso bo xat. Kon ismaxoo, déglu leen kalaamana, sun wax ji, xabla intasiroo, bala ngeen di ñëw fe noonu. Gaa yi, loolu mat na taxaw de. Barsàq nee na lii ñu leen di wax, defal leen ko bala ngeen di ñëw fi noonu de. Yow dafa am wàllu yu wuy tukki, jaar ci ab dëkk, mu guddi, mu fanaan ci barab. Ndek fi mu fanaan ci kaw bàmmeel la. Bi mu jógee, mu dal di julli ñaar rakka. Borom bàmmeel bi woo ko na ko: "Aka ma laa ñee, ñaar rakka yooyu nga julli de, aka neexoon ma mën a génn ba julli ko. Ñaar rakka yi nga julli, aka neexoon ma génn ci bàmmeel ba mën koo julli ngir mu jariñ ma fi." Nit ñi ne ci mpore, waaye Sëñ Tuubaa moom teel na wax lay xewe de. Wax na ci Masaalik it nee na: wa arxabul asyaai lil amwaati raddun ila dunya mahal hayaati walaw suwayhatan faxat li yaxmalu saalihatan tanfahum in qabalu. Sëñ Tuubaa di nit ñi génn àdduna nekk barsàq, koo ca laaj luy sa bëgg-bëgg, mu ne dellu si àdduna. Moo tax léeg-léeg li nit ñi di wax mat na tiit. Léeg-léeg nit faatu nga dégg nit ñi ne fi mu jógee moo ko gënal fa mu jëm. Sëñ bi di waxu ko. Loolu nit ñee koy wax rek, naan rafet leen ci njort, diw moom fi mu jógee moo gënal fa mu jëm. Sëñ Tuubaa nee na ña fa jëm fii lañ bëgg a dellusi. Ñee dañoo bëgg a dellusi fii, ndax lañ foogoon foofu bokkut ak laam. Sëñ Tuubaa nee na ñaar rakk képp buñ ko dellusi wootoon julli ko bëgg nañ ko. Lu sëñ bi ko wax, maanaam la bayit, gis nga bayit wu ca Masaalik, dañoo waroon saa buñ xëy teg ko ci rajo jumaa ji.
Sëriñ bu sab taalibe siyaare si nga fàttali ko. Lii ku ko wax aw nit a faatoo guñ dimbali nga leen. Te loolu day Sëñ Tuubaa wax. Na ngeen bàyyi xel na ñu nekk barsàq. Sëñ Tuubaa nee na koo fa laaj luy sa bëgg-bëgg, te ñëpp la Sëñ Tuubaa wax, waxul ña baax dong de, ñi bon de, ñi baax. Fi lu nit baax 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 baax, su xasee dugg ci biir bàmmeel, boo ko ne woon pëkk na ko diw loo bëgg, mën a dellu adduna ngir jëfaat. Waaye léegi nun ñam position jëf nag te nar a topp WhatsApp yeeg ak télé yeeg appareil yi ba dem barsàq nag. Te gis nga WhatsApp lim jël ci sunu dund ak a bari. Da nga ci gis koo xam ne ci WhatsApp bi lay fanaan ak kos ndawam ba bët set jot. Fi ne koor gii rek da nga ci gis koo xam ne fi ne guddi gi day fanaanee bëloot na ci jàgg ba 4 heures mu xadd nelaw yi. Sa dund ngi jeex ak ni weer yi bëree doole ak yow yi ci nekk. Ñun ñoo xamul, ñoo xamul, ñoo xamul, ñoo xamul adduna rek. Ay adduna du ko pole. WhatsApp bi ak jël ak dund ak li ñu Sëñ Tuubaa defal lépp ci xeeti yiw. Wala Sëñ Tuubaa lim bind ci xeeti xasida yi, salaatu ala nabi ak salaatu nabi ni mu bëree doole ak ni bëree bonus. Fi ne bonus bi ak gone yi ak ñu ko bëgg. Fi ne léeg-léeg nga laaj ne tey bonus am naa, ñu naaw ku jënd 1000 am 2000. Te bonus bi demut fee. Te sallallahu alayhi wa sallam nee na julli ci man bonus la. Wax na ci hadiis ne ku julli ci man benn yoon, ma julli ci moom 10 yoon, moom sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi ne ku julli ci man benn yoon, ma julli ci yow 10 yoon. Dane ku julli ci man 10 yoon, ma julli ci yow 100 yoon. Sallallahu alayhi wa sallam moo baax. Ku julli ci man 100 yoon, ma julli ci yow 1000 yoon. Dane ku julli ci man 1000 yoon, baraatan nifaax, baraatan minan naar, mucc nga ci naafiq, mucc nga ci safara. Loolu sallallahu alayhi wa sallam wax. Xanaa 1000 yoon salla julli ko Yonent bi sallam, loolu yow war naa yomb. Julli boo man nag, te julli ci sallam garaaw na de. Maa ngi yër tey ci téere Yusuf Ismail an-Nabhani. Dafa am jëmm joo xam ne bi baayam di faatu da koy doggali, waaye bi mu koy doggali laa gis kanam gi ñuul. Bi ko doggalee ba noppi mu muur ko, mu gis kuy ñëw. Bi kooko agsee muri baayam, raay kanam gi ba mu set, mu muuraat ko. Mu téye ci loxoom na ko: "Yaay kan?" "Anti Muhammad ibn Abdallahi sallallahu alayhi wa sallam." Ma ne yonent bi. Nga li ngay defal sama baay? Mu ne ko: "Sa baay daa bëri bakkaar. Sa baay dafa dëkkoon ci ay bakkaar, da koo bari la woon lool, waaye daa bëri lu mu daan julli ci man, moo tax ma defal ko lii, moom sallallahu alayhi wa sallam." Loolu yonent bi wax, sa baay dafa bëri ay bakkaar. Moo tax gis nga ne ko kon bëri bakkaar ba noppi di julli ci sallallahu alayhi wa sallam, gis nga ni, gis nga fi mu ciy mujj. Gis nga sa baay daa bëri lu muy def ay bakkaar, nga xam ne ci bakkaar la dëkkoon. Waaye léegi nag kii julli ci sallallahu alayhi wa sallam ba noppi te defuti bakkaar, moom lu nekk fayam? Ah, te lu ko sa wax, sa baay dafa bëri woon ay bakkaar, waaye dafa bari lu mu daan julli ci man, moo tax bi mu faatoo ma defal ko lii, moom sallallahu alayhi wa sallam. Te julli ci Yonent bi képp la Yàlla lay defandoo ak noonu. Ba tax nga xam ne salaatu nabi ko xam dara da nga ko saxal. Nee leen yaar yi ku ko ci saxal doo buun, doo banque. Ndax moom dong la Yàlla defandoo ak noonu. Yàlla fi ne julli yi munu digal ak ay natt asaka ak aj Màkka ak yëpp munu ko digal, ak koor gi munu digal, lépp munu ko digal, waaye waxut fenn dama koy def nag. Waaye nag gàll na ci weer nag ne ku ko defut boo liggéeyee ma la mosal su ma la baalu. Waaye waxut ne dama koy defandoo ak yéen nag. Waaye inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Moo tax gis ngeen suñu sëriñ bi lim julli ci moom ak bari, Cheikh Amadou Bamba. Dina 6 mois yi salaatu, 6 mois yi am daa salaatu sitta bi mat i sitta taatihi batta maktisa. Kooku muy sa sëriñ fa salaatu bi woon koo fonk. Kooku muy sa njiit, ku muy sa njaatige. Saw làmmiñ mukk warta noppaloo di julli ci sallallahu alayhi wa sallam. 6 weer la nga de, 6 weer du la tuuti de, 6 mois bi mati am da. Kon 6 mois salaatu sitta, 6 mois bi mat i sitta. Loolu nag noo koy xàmmee si doon ne 6 weer salaatul nabi, 6 weer am daa. Léegi da ngay tàmbalee muharram, jumaada saaniya am daa, rajab, sul hijja, salaatul nabi. Loolu mooy 12 weer. Bu dee muharram ba ci jumaada saaniya 6 weer la, nee na am daa damay tagg Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. La tàmbalee ci rajab ba àgg ci sul hijja muy tabaski, nee na loolu lépp ay salaatul nabi laa ko def. Te téereb lëm Lépp di salawaat aarifoona billaahi kenn ko ci mas a def Cheikh Amadou Bamba. Dama demee ci diwaan ba leen sib la tudde, mu tudd ko diwaanu salawaat. Muxaddimatul Xidma moo ci njëkk te jukki la ca. Kansul Muhtadin topp ca. Kanzu salaatoo nga ca gu ñuy jàng 10 yoon day maye ngërëmal Yàlla, moom Kansul Muhtadin. Gis nga si way tuuri téere nim garaawe, Kanzul Muhtadin. Ak beneen Muxaddimatul Xidma bu ñaareel bi mooy suxraa bi, ak Fawsul Mutiihi, 10 salaatu nabi yaa ngi ci luy maye ngërëmal Yàlla. Ak Duuru Samin, masaa ko woon ab tijaan ca mux mux, ab muxaddam bu mag, ma yoro ko, mu ne ma xool téere bi, ma xool ko, mu ne ma téere bi garaaw na de. Na ma de waxuma sax li ne ci biir yëraguma ko, waaye tur wi moo garaaw, ak Duru Samin. Boobu téere kenn mës a gis téere bu ni mel. Te téere bu garaaw la boo xam ne li ci Sëñ Tuubaa dajale ci salaatu bi ak a bari, am naa ko ci sama biir dollu bii. Fi ne salaatoom ja goo xam ne 100 000 kaamil lay tollool benn yoon bi. Léegi 100 000 kaamil ku koy jàng ci noonu? Am nañu dund ba dee jànguñ sax 20 kaamil yoo xam te faatu nañ bu yàgg. Léegi nag 100 000 kaamil, te xam nga lu ci gën a garaaw, yuñ nangu, 100 000 kaamil yuñ nangu, yuñ nangu la Sëñ Tuubaa wax de. Soo jàngee salaatu bii ci Duru Samin, Sëñ Tuubaa dina am nga yoolab ku jàng 100 000 kaamil Yàlla nangu. Loolu say ku ko dëkk booy gën a doon, boo demee xale fa bakki kaamil yu bari de. Te ci Duru Samin. Duru Samin moo ma tee jàng Dalaa'ilul Xayraat moom Nuuru Daarayni. Te Dalaa'ilul Xayraat riis na. Bi fi mag ñi gisagut yi moom dong lañ yoroon. Dalaa'ilul Xayraat du téere bu ndaw, maga ko liggéey, Imam Jasuli. Ba mu koy liggéey daa ñëw ci teen bi di wut ndox, gis fa jigéen. Bi soxna si agsee, soxna si moo ñaan ndox mi wal. Imam Jasuli jàpp daal di naan, na ko noo tudd? Ndaw si na ko sama tur moom motu la xam li ma jëf rek. Imam Jasuli na ko waaw, jaamu Yàlla gooy dee ba man li la defal Yàlla. Mu ne ko damay julli ci sallallahu alayhi wa sallam ba mu sax ci sama yaram, damay julli ci sallallahu alayhi wa sallam ba mu sax ci sama yaram. Su bara may ma maxaama man a moo ndox mi. Imam Jasuli ne boo fi jógee danaa man danaa liggéey ab téere ci sallallahu alayhi wa sallam, tudde ko Dalaa'ilul Xayraat yi. Fi ne wenn bayit ca Nuuru Daarayni moo ma ko tey jàng: salli salaatan taj moxol xayraati muxjilatun dalaa'ilul xayraati. Loolu riis ndax Sëñ Tuubaa ay woyam ak riis. Kooku daam daam ngay jëla ray bi tiine kenn du daam. Gis nga bay ruu ni mu riise, salli salaatan, julli naa julli goo xam ne ci sallallahu alayhi wa sallam, julli naa julli goo xam ne ci sallallahu alayhi wa sallam, boole na yiw yëpp te gàccaal na Dalaa'ilul Xayraat. Gaa yi dama demee dañoo xamul Dalaa'ilul Xayraat rek. Surtout ba dina gàccaal na Dalaa'ilul Xayraat. Juri samin bii salaatoom ci goo xam ne boo ko jàngee benn yoon, Sëñ Tuubaa nee na jàng nga 70 Dalaa'ilul Xayraat. Mi ngi ci Duru Samin. Te Duru Samin salaatu gi ko tëj mooy jullik Imam Saafi. Yaakaar naa Imam Saafi xam ne ci ngéer yi la bokk. Bi mu génnee àdduna dem barsàq, moom Imam Saafi am ko ngir si gaa yi mu nekkaloon na ko noo def ak Yàlla? Mu ne ko jéggal na ma. Mu ne ko li nga julli? Mu ne ko déedéet. Li nga woor? Mu ne ko déedéet. Li nga jàngale xam-xam? Mu ne ko déedéet. Loolu tax Yàlla baal la? Mu ne ko salaatu nabi gi ma doon julli ci sallallahu alayhi wa sallam ci la ma sunu Borom jéggale. Moom Imam Saafi Sëñ Tuubaa indil na ko fii na bu doon noonu rek duñ ko xam moom, waaye daama ko récupéré, defal na ko ci mbindam, baal ma fi moom Daam Mbàkke. Moo tax cëy li nu daam defal, cëy li nu daam defal, ay gars yi, li nu daam defal moo rëy. Gis nga salaatu nabi yëpp yoo xam ne xama ko woon fii ne nee naa leen mayaar te mi liggéey Duru Samin, bu doon ku mel ne man du ko xam, bu ko Sëñ Tuubaa tuddoon ci téereem bi du ma ko xam. Te moo liggéey téere bu tudd Duru Samin. Moo tax bi Sëñ Tuubaa bindaat ab téere bañ mu far moom mayaar ta mooma, Sëñ Tuubaa foog téere bi tudd ko téereem ba ak Duru Samin. Mayaar ta ko jëkkoon a bind, Sëñ Tuubaa bañ turam raaf rek, waaye xam ne Sëñ Tuubaa du moroomam de. Kon salaatul nabi baax na ci dund. Gis naa 40 njariñ yu Sëñ Tuubaa lim na salaatu nabi da koy defal nit. 40 njariñ maa ngi ko gisee ca Fawsul Moti. 40 njariñ am na par benn la sëñ bi lim di lim ba muy 40 njariñ yoo xam ne salaatu nabi da koy defal ki koy liggéey. Kon koy ñaanal say waajur te xamoo ne kaamil yi ñuy jàng baax na lool, waaye julli ci sallallahu alayhi wasallam da dul dellu moom.
Dafa am koo xam ne baayam daa faatu, ñu denc ko, mu bëgg koo gis barsàq, mu tëjoog Muxaddimatul Xidma juróom-ñaari fan. Ba ko juróom-ñaari la gis baayam. Ba ko gis nag, da ko gis ci xéewal, gis ko ci kër yu rafet. Mu ne baayam ci munoo ñàkk am lii, li nga daj ci alxuraan. Baayam na ko alxuraan defaluma ko de. Mu ne ko waaw, ñu soñ di leen wàccali kaamil nag, ko nun fun jëm? Baayam na ko wenn bayit ca Muxaddimatul Xidma ma gënal. Wenn bayit ca Muxaddimatul Xidma moo ma gënal. Muxaddimatul Xidma garaaw na de. Te Muxaddimatul Xidma li ko tax a garaaw, nee naa leen soos yi ni ñu nar naree ci Dalaylul Xayraat, tey buñ mosoon Muxaddimatul Xidma. Muxaddimatul Xidma ni ko sëñ bi nosee garaaw. Fi ne tur yooyu tusal te léegi Muxaddimatul da nga ci gis tur yoo xam ne du arab abanta. Faasa faasa nag ak miis miis ak xaaba xaaba. Yoo xam ne fi mu ne yu garaaw la fi ne, looy tënk la fi mu ne. Tur wuñ masa woo yonent bi, sëñ Tuubaa woo na ko ci biir xidma ba woo ko ci tur woo xam ne kenn xamu ko ku dul Yàlla ak Cheikh Ahmadou Bamba, ku dul daam ak Yàlla xamoo ko. Moo tax Muxaddimatul Xidma doy na sëriñ, wax nañ ne ku koy jàng doole yonent nga yor. Sëñ Tuubaa nee na woon ku koy jàng ci benn jotaay ba mu jeex nga defee deseeti nga bàkkaar ñaaw njort mënu ko weesu. Moom Muxaddimatul Xidma. Yooyu xasida nag dañoo xaw a garaaw, waaye mars naa yem ci yii rek. Jëlal Sindiidi ba mu nekk leer la. Sindiidi gis naa ci bay doo xam ne bu ma di taxaw la, Sëñ Tuubaa dana Yàlla soo ma baag saa bopp maal ko. Fala takilni ila nafsi fa ahlika kun mujibani ay suma adduhooka Yàlla. Te fii nag ay suma adduhooka Yàlla kat mooy suñ téléphone yi fi mu ne. Ndax léeg-léeg nga woote ñu ne diw day jokkoo de. Léeg-léeg nga woote ñun la muñal ko. Léeg-léeg nga woote ñun la araf yi ngay dugal nekkut, seetaatal araf yi ngay dugal. Sëñ Tuubaa nag nee na Yàlla bul def loolu ak man nag. Ay suma adduhooka Yàlla fu ma la fa woo wuyul. Te Sindiidi moo aar Daaru Manaan, loolu Daaru Manaan nag war naa aar am Moustapha Dieye xanaa. Ku mokkal xasida ak Sindiidi na ma ko jàngal ba ca Mbakki doole, sëñ ma Xuja Mbay ma dëkk Longoor, moom faatu na, ma nga Longoor, fa lañ ko denc, amul doom. Na Sëñ Tuubaa mokkal naa ko, sëñ bi ne ko waaw góor. Am na kilifa gu baax gu ne ma bu ko mokkul sax, bu ko sëñ bi ne waaw góor rek la koy mokkal. Moom la Sëñ Tuubaa jàngaloo Sindiidi bi ma gee wa dammiran kulla ahdain tudru bena qabla al usul, sëñ bi ne ko mat la àgg, ab sox du fi tàkk, ab sox du fi tàkk. Moo tax fi ne dëkk bii doo gis ab sox du fi tàkk, lu ko aar xasaayid yi moom Sindiidi. Fi ne boo ko saxalee suba ngoon des lutul bindal bakkaar. Maama Sawaalo la ko Sëñ Tuubaa taalifal maamam, dem naa ba siyaari xabru Maama Sawaalo mu taalifal Sindiidi. Moo tax Sindiidi garaaw. Fi ne Sindiidi ak Tuhfatul Mutadarrin ñoo bokk rapport. Cheikh Fall nag nee na li man ci bàmmeel ñeent fukki la mënu ko Tuhfatul Mutadarrin. Te fi ne Tuhfa damaa defe ne nit ñi dañ ko settantalagul. Gis nga Tuhfa fi mu ne tàngoor wi ni ci biir Jaalibatul Maraaxib, Tuhfa du koy lugg. Fi ne Tuhfatul Mutadarrin nag Wakaana Xan dañuy lugg tàngooru Jaalibatul Maraaxib, ndax Jaalibatul xasida yi mu ci ëpp tàngoor, ndax aal ci ko sëñ bi waaye fi ne mbooleem xasida yi, yi ci ëpp tàngoor Jaalibatul Maraaxib ba ci mel nekk Asmaul Badrin yu si biir na way ci xaal. Dina Asmaul Badrin li tax mu garaaw, bi ko sëñ Tuubaa di bind, sëñ Fallu nee na kum tudd ca gaaya da nga ñëw na ko maay diw doomi diw ak diw ba gaaya jaax. Moo tax Asmaul Badrin garaaw, moo tax ñu def ko ci biir fulku, loolu tax gaay ragal fulku. Waaye fulku yi te nekk yëpp a ngi ci taabal yi di balaak, waaye Asmaul Badrin bi ne ci biir fulku moo tax gaay ragal fulku. Kon Tuhfatul Mutadarrin, gis nga ni mu tudd, ndimbalal way loro yi. Kon dama defe ne gaa yi ñoo setantalul xasida yi rek. Te xasida yi gàtt lef yooyu, gis nga Tuhfa li tax mu garaaw, gis nga gaa yu baax la ci Sëñ Tuubaa tudd. Tawasul ca gaa yu baaxee, moo tax gaa yi dàq tawasul, Ibaadu Rahmaan yi dàq ne di su tawasul ci nit, mais sëñ bay raw seen maam yi baay. Te teewul sëñ bi tudd ay gaa yi tasawul si yoon. Te gaa yi Sëñ Tuubaa ji tudd ci Tuhfa, kenn ku ci seen Seera Faal mi Sëñ Tuubaa defaral, waxuma laa Daam Mbàkke nag, te Sëñ Tuubaa di def tawasul ci ñoom, tudd seen tur yu baax ya. Gis nga sax bi màggee ci Asan Basri, Asan Basri ma nga dëkkoon Basra, wala yu garaaw la woon moom Asan Basri. Sëñ Tuubaa tudd na ko ci xasaayidam googu di Tuhfatul Mutadarrin. Tudd ci Bilaal ak Suhaybu Ruumiya wa Baytu ibnu Jarrah. Tudd ca Subayru.
Ak Xaasim ak Aboubacar ak Omar ak Aliyu, xulafaa rasidin moom ñëpp la indi. Moo tax fukki sa salam tànnoon asaratul mas bil janna, Sëñ Tuubaa indi leen ci biir xasida Tuhfatul Mutadarrin. Moo tax xasida la ko garaaw boo xam ne moom ma da seenam tax te xoola ku ko Sëñ Tuubaa taalifaloon, sëñ bu soobee ba muy ñibbi Mbàkke xewar najaayam la ko Sëñ Tuubaa taalifaloon, bil amni wal nasmi wa rilwaan, loolu ko Sëñ Tuubaa ñaanal moom sëñ Bousso moo ko tag, moo sàkk woon sëñ bi taalifal ko ko. Moo tax mu ne ki sàkku nag ma taalifal ko ko, Yàlla na nga ko may kóolute te may ko ngërëmal Yàlla. Moom sëñ Bousso bi mu bokk Soxna Jaara ndey ak baay. Te Sëñ Abdou Xaadir nee na woon ko faatu ñu jàngal ko xasida, Yàlla jéggal ña ko ko jàngal, jéggal moom ñu ko jàngal. Te ñaan xasida yi la gën a gaawee, rawatina way juru. Moo tax lii si Mamoor def baax na lool. Fàttali ko way juru mu jigéen boo xam ne da doon dund ba mu yàgg mu dellu bar saq, mu di ko sakkul ak ñaan ak ngërëmul boroomam. Boo demee ci téereb Sëñ Abdou Xaadir ba tudd Irsul Muslimin, dana koy ñaanal yaayam na koy jàngal 40 Lixlaas guddi altine. Mu guddi yële ñu génn. Kuy ñaanal yaayam 40 Lixlaas guddi altine, kuy ñaanal baayam 40 Lixlaas guddi ajjuma, kuy ñaanal waa barsaq guddi gaaw. Mu ngi ci téereb Sëñ Abdou Xaadir ba Irsul Muslimin. Te wenn bayitu Sëñ Tuubaa képp xëjul ci adduna ak àllaaxira, wenn bayitam Cheikh Amadou Bamba. Sëñ Tuubaa daraam xëjul ci adduna. Moo tax xasaayidam yi ak a mat a fonk, ci la jeexal adduna moom Cheikh Amadou Bamba. Da nga xam ne xasaayid noo ko yor nii rek di ko wëlbati ak coocamal rek, waaye waru koo nattan nag. Sëñ Fallu nee na dégg ji Sëñ Tuubaa ko wàññi, bu ko defutoon nun doom yi ko ko ci laal say. Léegi noonu doom yi ñëpp doole. Xanaa loo am doole am doole seenu suñu sëriñ ba sëñ Murtala. Te sëñ Fallu nee na xasida yi Sëñ Tuubaa wàññi degere ji, Sëñ Tuubaa moo wàññi degere ji, waaye neen su ko defutoon noonu doom yi, sëñ Fallu nee na ko ci laal xasida yi saay. Léeg-léeg ab boy wëlbati 40 Jaalibatal Maraaxib naan kafe day waxtaan. War naa takk bu yàgg. Jaalibatal Maraaxib ma ngeen ko ma sawale 40 doo naan kafe de. Te gone yi léeg-léeg gis ko ci wëlbati 40 naan kafe day wax. Kon degere ji li sëñ bi wàññi rek, waaye Jaalibatal Maraaxib xajul ci gone. Boo ko mos a jàng sax dañ naan la du xasida gone, tegal. Daa am ko koy jàngal sëriñam na ko lii du xasida gone, tegal. Jaalibatal Maraaxib du xasida gone. Mu wax ko sëñ Muntaxa, mu ne ko daa bañ nga gën ko de. Sëñ Muntaxa baax, daa bañ nga gën ko rek. Da mën nga ci dox fi de ba kawe ko. Ah, fi nit mën a dox ci xasida ba kawe sëriñ, loolu dara. Ndax sëñ Tuubaa dina xasida yi gën a kawe sëriñ si di. Ndax fi ne li mboolem li sëriñ si doon def, sëñ Tuubaa da ko def ci xasida yi. Léegi moo tax fi ne gisoo léegi sëriñub kalan bari ak sëriñub business. Sëriñub kalan ak sëriñub business moo bari di. Waaye sëriñ bu àggale ci Yàlla, sa yóbbutul gis de. Si moo xam ne saa boo ko siyaare ji rek, Yàlla rek la lay wax. Loo ko jox baax na. Sëriñ si xamee ni taalibe yi 25 yi ak taalibe yi 39 yi de. Fi de sëñ bi boo ko joxee ab 100, yow fam lay dalal boo ko tekki ko joxum amaloon de, du ngeen bokk. Léegi sax da ngay dem ñu ne la sëñ bi daa fatu. Waaye borom amaloon bi moo ak seere ñuub bi. Loolu nag sëñ Tuubaa moom di fu toll noonu moom de. Sëñ Tuubaa moo doon sëriñ bu mag ba laa wax de. Sëriñ bu mag ba Daam Mbàkke daw ko def. Te bu koy sëriñ ba ne ko. Ndax boo génnee kooko koo tuddati cuuj la. Loolu benn waaye waxoon, boo beree sëñ Tuubaa moom koo tuddati ab cuuj bu ndaw la ci Daam Mbàkke. Daam mu ñu koy cuujam lañ. Kenn rëyut fi Daam. Sëñ Tuubaa moom daw def noonu, moom koo accès loo yor baax na. Waaye léegi nag gaa yi dañu koy xàmmee. Waaye xoola ni sëñ Tuubaa xàmmee jamono ak ni mu xamee nit ñi, ndax xam ne jamono dana àgg foofu, kon kenn du mën a àggale ci Yàlla. Sëñ bi def ko ci xasida yi, baal ma fi nag. Moo tax dana jëndul sarang kenn de. Sëñ Tuubaa moo ne xasida yi moo gën a kawe sëriñu tarbiya, gën a kawe sëriñu tarxiya. Lu si ko wax de. Kitaabati faaqat suyuux tarbiya wa kullu xayrin ka sayxi tarxiya. Xasida yi dañuy tarbiya, dañuy tarxiya. Gone yi niñ baaxe mos ban si sëriñ bu leen tarbiya. Gone yi demal université Dakar, benn sëriñ di mu fa waarale. Ci xasida yi rek la ñuy dox ba àgg ci Yàlla. Jàngkatub xasida mën naa àgg ci Yàlla bu yàgg te du yëg ne àgg na ci Yàlla. Ndax yi tax nga gis sa bopp, sëñ bi da koy génn ci yow. Fii jàngkatub xasida doo ko gis mu rëy. Gaa yi fi ne suuf si ñeme nañ cee xalangu. Am na ñooñ duñ xalangu ci suuf si. Foo leen fekk dañ naan xogg ci kaw rek. Fi ne xasida waxuma laa woyof gi mu lay defal, ni mu lay def ci woyof. Dootoo bañ kenn. Koo gis li nga yéene sa bopp nga ko yéene. Loolu Sëñ Tuubaa da ko def ci biir xasaayid yi. Faj gi muy faj aajo nag, te sëñ Bay Mbàkke la ko Sëñ Tuubaa waxoon.
Léeg-léeg ma toog xasida dinaa ma fajal ajoy diw ba ma faj aajo. Ñu ñëpp suñu aajo faju de, Sëñ Tuubaa yëgu ko fi mu ne, suñu aajo faju de. Lii nu am sunu maam yi muñ ko. Te xoola Xumaag ak Sarsaara ni mu soree, te mag ñi dañ daan takk seen ndigg di fa dem. Noonu nag demoon Sarsaara, demoon Xumaag ba noppi. La mag ñi amoon Xumaag ak Sarsaara, sëriñ bi defal nañu ko ci xasida yi. Am na ci mag ñoo xam ne dañoo takkoon seen ndigg dem ba Sarsaara, dem Xumaag. Mag ña dee nañ, mag ña moom bu ñu leen waxtaanee nga xam ne ñoom duñ jomo de. Mag ña dee nañ, lañ daj kenn musu koo daj. Dañ ci gën a jege sëñ bi ko gën a daj. Xoolal sëñ Mbàkke Buso mii nga xam ne mooy xaalimi Gade ja, imaamul muridina. Sëñ Mbàkke Buso 9 weer nekk na koog sëñ Tuubaa, nga bu baraay la ko sëñ bi jox kaas wit ci ndox. Loolu bu ko joxoon ci nit ñi doo sulib kaani de. Nga bu baraay ak tënkal sëñ ba nam tolloon ñëpp ci baraay la sëñ Tuubaa teg ci loxol sëñ Mbàkke Buso, teg ci kaasu wit, moom la koy jàllalee. 9 weer loolu la nekk ak sëriñ bi. Mujj faar yi da nga koy wàññi. Sëñ Mbàkke Buso boo xoolee photo mi nga xam ne dee na, doon koy noos de, ndax koy noos ca lexee nga koy xamee. Sëñ Mbàkke bu ngeen miinee photo mi, boo xoolee photo mi rek da nga xam ne dee na moom. Moo tax soxna moom mi mu yoroon ma su ko ne ko: "Yow de boo demee ci àll bi bi ngelaw doo ñëw." Mu ne ko: "Sa baay ma ko def de, bi ma ñëw sa baay dama amoon yaram, maa ngi ñëpp a tolloo, dama doon xéewlu, waaye sa baay lii sa baay ma ko def." Soxna moom mu yoroon mooy wajuru soxna Gadd Ummu Ayman Barakatu mooy turoo, ñu naan ko Gadd. Te sëñ Mbàkke Buso kenn gënu ko jege sëñ bi ci bàkku. Moo tax xam ne sëñ Tuubaa mooy sëñ Mbàkke Buso benn booy buy kaaloo bam ko. Soxna Fati Balla Kobra mooy wajuru sëñ Mbàkke Buso, mook sëñ Mbàkke Mor Anta Sali bokk mam Balla Isa Maharam di baayam. Sëñ Buso bee baayam, te sëñ Buso bee ca aarifee la bokk Sayyidatuna Mariama Buso wajuru Xadimal Mustafa ca Poroxaan, ñoo bokk ndey ak baay moom sëñ Mbàkke Buso. Gis li bokk sëñ bi, waaye sëñ bi xoolu yooyu moom. Fi nekk kaf ak doomi nijaay gi sax musu leen koo def. Kaf ak doomi nijaay gi gaa yi def léeg-léeg ñi si fi am na ci mag ñi sax ko doon def naan ko yaa bëgg lekk, sëñ bi ne ci Yàlla rek. Sëñ bi ne ko: "Man de ma la ko waxoon ba noonu dootoo suur ci àddina, mën ngaa lekk gàmmu go fomm teg ca màggal." Sëñ bi ne ko: "Man de bu ma la ko waxoon dootoo suur ci àddina, mën ngaa lekk gàmmu go fomm teg ca màggal, lekk yent cant te doo suur." Loolu ko Sëñ Tuubaa wax. Kon mag ña ragaloon nañ sëñ bi de, mosuñoo ñemee Seexul Xadiim. Ku dul sëñ Mor Jaara sa tur la daan woole. Sëñ Mudu Musaa ak sëñ Fallu bu leen sëñ Tuubaa masaa woo dañuy tiit, xamul ni doye di. Kenn rek ci xawoon a tane sëñ Basiiru, te moom dafay nekk ak sëñ bi ci ndaw ba ci mag, sëñ Basiiru. Waaye sëñ Mudu Musaa ak sëñ Fallu, loolu la sëñ Tuubaa masaa wax, buñ génnee sëñ Basiiru lañ koy laaj. Saar Faal moom bu ko masaa wax sax doo xam fu mu ne far. Sëñ Yaara Mbay lay laaj lu mu wax. Moo tax dégg Seex Faal waxtaan ci sëñ Tuubaa mosoo koo dégg, mos ca mën a wax. Ak Sëriñ Seex Faal doo ko dégg ba ni tukki. Sëriñ Seex Faal, Seex Faal rek. Te doon sëñ Tuubaa defal ma fa sa taalibe, sa sëriñ ak sama taalibe àgg fa, moom Babil Muridiina. Te sëñ Tuubaa nee na woon sànni naa ko foo xam ne bu doon wàcc bala laal suuf àddina tukki. Dañ ne àdduna baaxut, ne kon ma may ma ko, waaye lu baax ñal na Seex Faal Babil Muridiina. Xool kooku lim daj. Sëñ Mbàkke Buso mii ma la wax, gis nga lim daj te bañ ko nee koo ñee dana Seex Faal. Seex Faal koo ñee mu ne sëñ Daam Abdourahman Lo. Te loolu la sëñ Musaa Ka wax. Sëñ Daam Abdourahman Lo, maam Seex Faal moo wax ne suma Bamba amoon man ak sëñ Ndaam du tee ma mën a att diiwaan. Su ma yëpp jébbalu woon Abdu xaj du tax ñu am jërëjëf fa diiwaan. Sëñ Ndaam muy peese bari na. Seex Faal nee na su ma yëpp jébbalu woon sëñ Ndaam xàcc rek, nee na du ñu àtt diiwaan. Su mu yëpp xàccoon Abdu taxaw ak man ak Bamba du tee sëñ Tuubaa àtt diiwaan. Dane Bambaay lamp bi, Abdooy mees gi, sëñ bay takk asmaana. Loolu Cheikh Fall seela sëñ Abdourahman Lo. Kon mag ña bokkuñ ci de. Gis nga niñ nawante ak cër bi sëñ Daam am ci sëñ Tuubaa taxul mu gis ko. Ñu ne doo yor dara, xoggale ko. Kuñ tudd nga ne niwut fenn, yow fooy ne. Ñun fi mu ne dañuy ñeetaanante, moo tax ñuy naanante. Su ma sama ñee Moustapha Jéemé lu ma mën a jee kanaa la. Léegi du ma xool fan la ko jëlee, dama naan cee kanaa la ko jëlee. Waaye léegi bu dee kanaa xanaa. Moo tax bi kanaa yi tàmbalee xamutoo ko àgg, bi kanaa yi tàmbalee xamutoo ko àgg. Fi léeg-léeg nga néew nit lool mu ne ci kanaa yi.
Li ci gën a mat a tiit nag mooy loolu la dénk nga fil. Joxal diw 1000, nga jox ko 800. Masis sa jox Saara Faal 1000, na ko joxal Issa Diène, mu fel 200 ya, jox ko 800, mosu ko ñemee. Te gaa yi ngi koy defal noppi di wëlbati xasida yi. Nun dal du jàmm, nun dërëm benn tee dem, dërëm bii nu tee dem, tubaab bi ko liggéey xamul Yàlla bay xamul sëriñ. Sëñ Tuubaa rek lan waroon di gis te ngëp ko. Te da nga xamul ne fi ne noo xamul suñu bopp, waaye fi ne ku ngëp sëñ bi bàyyi sa bopp ak sëñ bi, du tee nga tedd, doo torox di. Te xanaa mag mu toll ni Sëñ Tuubaa moos kenn du ne ci moom di torox. Ci bu toroxal kenn de. Sëñ Tuubaa kay li mu bañ mooy nga ne ci kana ak di jéem a business. Nag loolu de boo gisee mun noo dem, dañuy jéem a business al sun bopp, di jéem a kalaan sun bopp. Sëñ bi duñu seetaan ak yooyu rek. Waaye fi ne ñi ngëp sëñ bi rek. Sëñ Basiirum sëñ Abdou Xudoos neen daa tukki Italie. Saa buñ ko joxee benn, jox ko ñaar, na ko jox ko Abdourahmane ma toog. Sëñ Murtala sëñ Abdou Xudoos bi mu ñëwee leen a toog a gën ndege. Abdourahmane daa toog. Nun ñi cum cumi dem, kuñ jox benn na la jox ñaar, na la joxal Abdourahmane ma toog. Ñu ne da ngay bëgg jàpp sëñ bi, lu ne nga jàpp ko. Fii da ngay gis ku séddale xolam quatre mbër, xol boo xam ne quatre mbërëng ci 22 heures, as ndaw sëñ bi, fu sëñ bi ne. Yow damaa defee ay caaxaan la rek, loolu ngay xewal de. Ma ne loo ci gis sëñ bi, sëñ bi rek, mun nu sulib sëb di sëñ bi, sëñ bi. Fi ne ak ni gaa yi dëkke woo sëñ bi. Mag ñi meru noonu ni. Xol yaatu. Xol daam munu caane ab dërëm ne ca. Daam munta ne ci xol ab dërëm ne ca, as ndaw ne ca, 22 heures ne ca. Fu daam dene la xamul jamono. Moo tax mag ñi seen xol ya, Seexul Xadim rek, toog na ko sëñ Masamba Jóob Sam. Ko ma yëpp seet sëñ Tuubaa woo ko at, nun kuñ fi mayoon ab seet sa sëriñ woolaat. Yàlla boo xàcc de. Da nga naan sëñ bi day font rek, daa xamut la xew de. Fekk yaay font, sëñ bee xam la xew. At la ko sëñ Tuubaa téye. Sëñ Masamba Jóob Sam di xalaat ca xel mi naa waxutuma seet waaye kër de Yàlla naa koo fekkati. Si bi ne ko feeg yéen a ngi def lii ci seen kër du ngeen neex a dimbali. Ñun 300 000 ngay ngénte jox sëñ bi wu 1000. Te wu 1000 sëñ munu ci am welo, munu ci dem pufti. Suñ gaay yi 1000 rek. Te sëñ Mbàkke Buso nee na, xawma lu sëñ Tuubaa tele, waaye yaar la gën a man, ku ko jox am wërsëg, ku ko liggéeyal am barke. Xoola fi ne ba ma dalay wax ci sëñ beeg léegi, gaa yi joxaguñ ma ñaar. Na gaa yi ji font ne rek. Te xool yi ma foog lépp. Lii boo ko doon wax ca pël yi sax danaa naan soow. Wër nga pël yi nga xam ne amuñ solo. Te xool gaa yi fi tudd nit ñi riisee Seexul Xadiim ak waa këram. Fi ne bi ñu xamee lay yooyu moo tax mun noo dem nun. Ñu fi ne bëgg nañ sëñ bi, waaye joxe liñ ci boolewul nag. Te da ngay gis ko yorewu 1000 naa moo ko joxee damay toog rek, ii naa essayé ba xam rek, naa ko joxu 200 ba xam ba ca kanam. Fi ne gars yi noonu la ñuy def, da ngay gis ko yorewu 1000 waaye da lay jox 200 ba ca kanam nag. Gis ko day calcul, sëñ bi calcul, sëñ bi di su ci calcul. Daam di su ci calcul de, calcul benn tee dem. Yore téeméer naa, ba ma ko joxee damay ñàkk, xam ma ko joxe suba dinaa ko amaata. Joxel. Boo ko joxaatee nga xam ne Sëñ Tuubaa moo gore, ndax doo gore mukk, Sëñ Tuubaa mel na mel. Sëñ Tuubaa du war de, ak gore. Sëñ Tuubaa du war mukk, Xadiimal Mustafa radiyallahu taala anhu. Te loolu sëñ Abdul Karim a ko waxoon, sëñ Abdul Karim daa wax ne Sëñ Tuubaa du war de, xaalis ba ma ko noppi wut laa ko gën a bari la. Waaye ñoom nag lu leen dara dañ doon luñ am jox sëñ bi, ñun nag da ngay xaaj. Sëñ Bay Jaxate ne na joxes lëf, deses lëf, murit la gu bon te koo gis baliita na ko. Sëñ Bay moom moo nga waxee yàgg na ndeke, joxes lëf, deses lëf, murit la gu bon te koo gis te lii ba na ko, baliita na ko. Kon mag ña lu ñu yor ma saa joxe, moo tax gis nga loo ci gis dañ daan bay ba mu jeex ñu joxe ko. Ñu nag ab junni nga yor dem sa kër sëriñ jox ko 1000 yóbbu 4000. Te sa ndaw sa bopp yaa ngi koy xotti di ko dugalal isi bët bi 600. Te jigéen ñi ak ñoom fayda dañ koy dugalal isi 600 du la woo. Yaa ngi koy bippee ne ko isi bi ñëw na. Yooyu yëpp fi ne moonu gàllankoor. Yooyu nu gàllankoor de. Mag ñi nag Sëñ Tuubaa rek lañ bëggoon. Moo tax lu ñu am jox nañ ko ko. Boole ci ak jaamu Yàlla. Gis nga liñ daj ci Yàlla. Naa fi la guddeeg lu ne. Mag ñi fi ne muñu woon ay lal sax de. Da nga ci gis ko xam ne njàppam géej ca la daan julli fajar, sëñ Masamba. Njàppam géej ca la daan julli fajar moom sëñ Masamba Mbakke. Te moom sëñ Tuubaa bokk sëñ Mbakke moom sëñ ba noppi maas xasida yi.
Kaanu isa laylu arxa sirra saalakin xaamu sira li axyaxi du jannati. Ñoom ca loolu la ñu nekkoon de. Sa bu guddi masaa jot ba mu lëndëm ba ñëpp sàngu ci lal yi, ñoom ñu wàcc lal yi, sañ ci der yi. Est-ce que ñooñu luñ amuloon duñ ko am? Te ne la guddi sibla ne ba fi Sëñ Tuubaa jógee lañ ko ñemee. Bu dee koor gi nag moom, gars yi dañuy font, da ngay fanaan yenn ne ci biti. Gis nga gars yi, jàkk bu dëj ñu dem ca ba ca des. Day gis ko xam ne moom guddi gi lépp ci ay caaxaan la koy neenal. Fi ne am na ñoo xam ne fi ne li ñu teew mooy na koor gi gaaw jeex ba ñàgg ca lekk ak naan gi rek. Te sa sallam nee na suñ xamoon weeru koor li ci ni ci wiiw, sama xeet bi danañ bëgg ñaar yoon kooram. Sëñ Tuubaa mi ko xamoon daawut bëgg mu jeex. Mosaa ñëw moom koor bi bëgg a jeex, day dugg ko génn moom sëñ bi ne kenn xamut looy def ak gan gi tàggoo moom Cheikh Amadou Bamba. Moo tax lu ne dañ ko daan taal ci këram nga ay mbana, lu ne mbana la woon. Fi ne Sëñ Tuubaa mosaa ko weeru koor mosaa jot ci la gën a na tabe, lu ne lay jox. Sëñ Basiru nee na mbana yi du xebbeeku, lu ne rek yi ñuy diif lu fii di ko laal noonu nii, lu ne mbana la ca Sëñ Tuubaa daan def ngir xam weer wi. Te xoolal xar ga ko bokk ba fëli saa bu doog jotee gobe garab lay dagg mos. Man bi may doog fii ñeenti mbuus tegal nañ ma ko ak ñaari bitéele naanu ak mburu. Te daam mi ma fi indi ma di ko waxtaane, daam moom ba muy dox xobe garab la mos, te man daama tax ma ñëw fii. Kon war naa xam ne ma jom man de. Daam mi tax ma ñëw fii di ko waxtaane, ba muy dog ca ba xëli moom xobe garab lay dagg mos, ndoxum géej lay naan. Man nag ndoxuma sedd laa fi naan ak yeneen yeneen yëf yi fan. Loolu léegi nun loolu luñ ci war a xalaati ba koor ga jeex. Sànnu si gis nga ko nee na saa kori teg sànnu si moo fay gawoon ca ba fare kib kuusi moom Cheikh Amadou Bamba. Amut lum natti murum koor, amut lum xadde. Bi koor gi jeexee ba mu sangu ba noppi def farataam, gisul commandal julli. Nee na bi ma kabaree ñaari soxna xaxataay xamuñ la may def lu mu. Mu noppi ne Yàlla def naa sa weer yi, war naa ko jeena, awma lu ma génne murum koor, bu ko mën sax amu ko ma koo jox. Yàlla ne ko xóoroo fi qad aflaha man tazakkaa, wooye ko muy sa murum koor. Kooka lan yaakaar? Am ñu ne ñoo defee ne Bàmba ji nii mu neex lay neexere bañ dem aljanna. Waru nee demee nag. Nii nuy def ci coocambal rek mu neex nii, ku ne ne ci nun coocambal ne ci fii fan yii rek te duñ daj dara. Wala bokk xanaa boo amee noonu mag nga duñ bokk fu ñuy dëkk. Xanaa soo amee nu gën a mag ña de nii yi fi neex nuy coocambal nii rek dem ëllëg bokk ak mag ñi fuñ dëkk. Waa gën a war ne demee nag. Moo tax nan góorgóorlu ci jaamu Yàlla bi. Nun fi ne jaamu Yàlla ñu war a gën a góorgóorloo, ndax fi ne si doo mëntuñ koo defal dara. Kon liñ ko war a defal mooy góorgóorlu ci jaamu te di ko ko addiyal. Ne jaamu gi suñ ko defee noppee joxal sëñ bi. Jaamu gi sax xam naa ne moom sun jaamu yi bu ci Yàlla tee moom Yàlla bu mu nu yóbbu feneen. Dama ne nag ma kàbbar julli bëgg a saaga ku ma waxoon dara. Kon dañ gën a góorgóorlu wàcc ci xasaayid yi nga xam ne moom la fi Seexul Xadiim bàyyi ci yiw bari na ci. Xam ne xasaayid moom daa noppale, moom da ngay jàng di amu yiw, di xool di amu yiw, bëgg amu yiw. Te Sëñ Tuubaa nee na goo ci am soo duggee bàmmeel moo lay wéttali ba keroog saa di taxaw. Goo ci am. Sëñ Tuubaa nag nee na murit bi sàggan lim am ci xasida bu doon tukki waru ko mën a yóbbu. Ñu ne la nga dem kër nit laaj ko mu ne ma xasida sàngam. Fi ne murit kenn warut ñëw këram laaj ko génn xasida mu ne ma ko. Murit xasida yëpp la war a am. Yi fi balaa yi ñu gis laa la de, yëpp la sa war a am. Mag ñaay gaal la ci doon te mag ñi kat xasida nim nu yomb yomb wunu nun nim yomb muul yi. Mag ñi amuñu woon ay mool lañ doon am di amuñu woon ay mool mel ni la ko. Bàyyi sama njaay ca njaay nee na ma Jaalibatal Maraaxib bi ma koy am, Jaalibatal Maraaxib bi ma koy am, ki ma ko aal dama bind jox ko bind jël. Ñu fi ne jërul bind. Boo amee 100 dem Tuubaa gi ñu wecc la Jaalibatu. Léeg-léeg sax waaye daanu may la ko. Ñoom luñ jënd génn xasida dañ leen di may rek, ñoom luñ wecce ko moom dañ leen di may rek. Te xasida guñ jekko mu demee di am na ñooñu moom guñ jekko mu dem. Kon xasida yomb na léegi de. Te léegi seen Jaalibatul Maraaxib ni mu balaa geeg ni mu yombee te mag ñi yombutoon ci ñoom. Ak yi seen xasida yi ci des moom waxuma leen. Fan kul ma soon mii am ñu dund ci mag ñi ba faatu gisuñ ko. Am ci ko xam ne ba mu ko amee woon ko baayam dana ko yaa rëy muur. Nee naa fekk Seexul Xadiim ba Sëñ Tuubaa dem Tuubaa te mosuma gis fulku. Fulku am na ci mag ñi Sëñ Tuubaa yaral boppam gisuñ fulku ba faatu.
Waaye sëñ bu Suleymaan daan wax ne gaal gee fulkoom fa rek la ñu Sëñ Tuubaa daa wax gaal gee, ndax fulku dañ ko daan def ci gaal, defaat ko ci gaal, tokk ci néeg. Waaye nii ma balaage léegi, léegi la balaage rek, waaye bu njëkk dañ ko daan def ci gaal, defaat ko ci gaal, doog ko teg ci néeg. Néeg ba rek ngay seen ñu ne fulkoo fa ne, waaye am ko. Man mu yembare mi sax fexe naa ba am ko. Man sax bi ma ci xam bu jafe la moom mbindum loxo. Kon nañ góorgóorlu ci xasaay di bu baax, di ko jàng, di ko jox Sëñ Tuubaa addiya, te ba Sëñ Tuubaa ak boppam, sun bopp dañ ko ba ak sëñ bi, te génn ci kanaa yi ba Sëñ Tuubaa ak sun bopp. Sëñ Tuubaa nag xammee na plan ak Pastef, si la da ko xoon de. Sëñ Tuubaa xammee na plan ak Pastef. Fi na plan ak Pastef dañoo xaw a nuroo de, waaye bokkuñ. Soo naajee nga koy xam de. Te nag si la nee na loo dof dof Sëñ Tuubaa du la nax, loo yeewu mënoo koo nax, kenn mënta nax Sëñ Tuubaa. Waaye nag am na fayda moom, du nax kenn. Sëñ Tuubaa nag gore na, mara mënoon nay naxe baa ñu di ko nax, waaye du nax kenn. Waaye nag kenn mënu koo jommal moom. Sëñ Bay Jaxate ne mëni su koo jommal bam ngërëmam. Te sëriñ bi day yari xol, ñun ñëpp Sëñ Tuubaa ak nuy gis. Ba tax ci waay wiitit sëñ beeg na la jàkk di xool, ndax sëñ moom xol bi lay xool, xol bi la amal problème, xol bi rek, xol bi rek la Yàlla lay teg bëtam. Sëñ Bay Jaxate nag nee na kon sa bët bii ngay gis ay xol, sa nopp bii dégg ndee laa la fa ragale. Waaw, ndeem sëñ Baye ko ragal, nun na xaw na ñu ñeme sëñ bi de. Ma duñu di ko desee ci mbedd ak photo sëñ bi nga def ko ci sa mbubb sol koy wëreeloog defe nag murit laag du lu kenn xam. Seer Fall de mos ñi may sol mbubu Sëñ Tuubaa ne moom noonu góor ñi dañ koy sol ba noppi ànd ak ko su ndawam di coo ca mbal. Te daan ko desee Sëñ Tuubaa ci buntu këram, sëñ Soxna borom ba ko ne ko diw yaa ñeme. Loolu ko sëñ Soxna boo ko diw yaa ñeme. La dugal ci biir, la dugal ci biir sëñ bee nga ba sëñ bi ci biti di fanaan ci biir yow. Loolu gaa yi xewal léegi, desee sëñ bi ci buntu. Am na ko ma ko sox suñ koñ bee Makki xewal, ma gis mu desee photo sëñ Tuubaa, ma ne ko sëñ Tuubaa du ko ñu desee ci buntu. Mu ne ma lii ak bëgg la, ma ne ko ma am nga gel, loolu tey desee sab gel. Baa nga desee sa baay, ko fi romb mu ne kay bàyyi diw. Ma ne ko xanaa sa baay lu mu baax baax, Daam Mbàkke du moroomam. Nga desee daam ci bunt bi, sa baay ni ci biir, loolu ku ko xam. Baay ma baaxul kay xam nga ni. Waaye daam la desee ci buntu kër bi. Ma ne ko am ngas ndaw dee te nga desee sam ndaw ko fi dañ ne kee gëlëb diw. Ba bu wut desee sab gere, am nga baay baa yaay, nga desee leen ci bunt bi. Waaye daam la desee ci bunt bi, ba daam ci bunt bi. Ma ne ko lii du bëgg daam de. Daam ku ko bëgg doo ko desee ci mbedd. Yooyu yëpp fi ne murid gi ko xewal léegi, waaye mag ñi mosuñ ko ñemee, mag ñi ak ñoo ma goroon Sëñ Tuubaa. Dañ ko ragaloon, ragal, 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 ragal ba xam ne Sëñ Tuubaa jóge na fi lu yàgg sax mag ñi di ragal rek. Keroog biñ koy indi Tuubaa gi sax di ko denc, julli jot, ba xam naar ba nodd, Abdourahmane Tande yi ba mu noddee, Sëñ Mbàkke Buso dana nañ ko fi ba te julli ji. Ci li loolu yaroon de, mi ngi nuy gis, doon ko gannaaw. Tey loolu gën a gis. Te moom sëñ bi nekkatu. Biñ koy denc laa la wax de, ci barab bi, indi ko ci barab bi. Fajar jot, naar ba nodd, Sëñ Mbàkke Buso moon leen nan ko fi ba te dem julli. Xam ne dañ faa ba sëñ bi. Loolu fii ñu ko koy def ci nu. Ñun kenn duñ denc sab sëriñ, ñu ne Allahu akbar nga naa fi ba sëñ bi, quoi, dem julli ji ñëw, denc sëñ bi. Ah, nañ denc sëñ bi, julli kay sëñ bi gën a foor. Waaye xoolal, te xanaa Daam Mbàkke gën a foor lépp. Waaye daam lañ ba foofa ñoom dem julli ji ba ñëw, door a mottali daam Sëñ Mbàkke Buso. Sëñ Mbàkke Buso nee na mi ngi nuy gis de. Dañ koo ragal. Waa xanaa ñun la gën a gis léegi xanaa. Ñun si ñuy gis. Moo tax mag ña ragal googu lañ yoroon, ndax jàpp nañ ne fuñ ne sëñ bi leen di gis. Sëñ ba si munu saana nee na woon ma téye kaasub café, xam ne lii kaasub café la, la ma Sëñ Tuubaa wax, ma teg ca bët, la ma wax te teguguma ca bët laa gën a gëm moom Sëñ Mamadou Moustapha. Kon nañ gën a góorgóorlu ci waggar Sëñ Tuubaa, waggar xasaayid yi, gën ko jàpp. Ginnaaw mooy sunu dund, mënu ma lu dund xasaayid. Moo tax waruñ koo fooye. Xasaayid yi du ay fo. Waxi mag la, waxi mag la de, du waxi gone de. Mag a ko wax mag, moo tax ku koy jàng faaw nga doon mag. Boo gisee ñu naan gone yi dañuy seex seexloog, lu tee duñ seex seexloo, ku laal mag di mag. Te xasida yi waxi mag la, daama ko wax di mag, wax ko mag, ma mag ca mag ña, te mooy sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax sëñ Bay Jaxate ne ko ndaw laa, lu na ràpp ak mag, ma mag ca ña mag, mu def ci man mbóoti mag, may mag te naata ne ndaw. Borom muuru Mbàkke ko waxoon. Sëñ Bay ku garaaw la. Ndaw laa, lu ne ràpp ak mag, ma mag ca ña mag, mu def ci man mbóoti mag, may mag te naata ne ndaw. Waaye lam ci tegaat te gën a garaaw, ku gàtt laa woon, Kuñ fa jébbal ka sut te ña sut, mu sànni ma ci waggam may wax ak ña ca kaw. Ña ca kaw moom ñu mu sëñ bay ne sëñ bi ma teg ci mbaggam may wax ak ña ca kaw, waxatum ñu suuf de, ña ca kaw. Ña ca kaw nag koy wax ak ñoom waxatum nit. Kon ña ca kaw lay waxal moom sëñ Bay Jaxate. Kon nañ góorgóorluwaat bu baax te jàppaat sëriñ bi. Ñoo ngi siyaare sëñ Mam Moor bu baax, di ko ñaanal ci bis bi, Yàlla na gudd fan lool, su borom dolli ko tawfeex. Sëñ Mam Moor mi nag day ko baax te jàpp na lool, moom yàgg na noo jàpp sax te gisuñu. Nee na leen samay son lay jaayee kafe, te man sax man waxuguma lu fi kenn jaayee kafe man. Waaye Daam Mbakke mi may wax, Daam lay jaayee kafe. Maam Mor dama ne Daama koy jaayal kafe. Moo tax kafe Maam Mor man nay naan de. Fi ne Daama koy jaayal kafe, ndax li ma wax ci Daam lay teg fa mu ne. Waaw. Loolu nag ak bëgg la. Maam Mor yóbbu ma ko dara, man na am ñu mu teg bi. Man dong ñëw mu fi. Te teg na ma lu yàgg te gisul ma, gisut sama jëmm, sama jëmm gisut jëmm. Ba Saliou Cissé moo fa jaar gis mu teg ma, mu ne ko da ngaa xam kii? Mu ne ko ah, moom dama ko gis nii ci barab bi rek di ko teg. Mu ne ko noo dëkk? Saliou nee na ma Maam Mor bokku ci. Ba mu xamee ne noo dëkk ma ak yow, damaa jàppaat weneen jàppiin. Looloo de baax de. Fi ne mën naa bañ a jàpp, mën naa bañ a jàpp Saal ndax yoonam niwu ci moom, ndax Saal xam na ma, Saal maa ko jàngal. Waaye bi mu xamee ne noo dëkk, Saal ma wax ne ma Maam Mor damaa jàppaat weneen jàppin bu bokkut ak wam ma jàppoon ngir si jëm. Loolu di baax, loolu ko amee kanaa mënu ko. Ko amee kanaa doo jàppi nit noonu de. Kon ci nga xam ne Maam Mor mu di kanaa moom. Te bi may jàpp gisuma, koo gisul. Ay waxam dong ngay dégg. Xamoo sax dee na am déet. Moom bi may dégg xamul dee na am déet, xamul sax maa ngi ci kaw suufam déet. Saa wax dong la dégg di ko teg bi. Booba gisul sama jëmm. Ba mu nga def xamul sax man maa ngi ci kaw suufam déet. Daa baax rek. Ba Yàlla miy dogal def nu gisee. Boobu nag nii kóllëre googu mu jàppoon ci man dañu. Du man ma nga dëkk ca Mbàkke Xewar oriental, wax dëgg sori na de. Mbàkke Xewar lay ñibbi oriental, diggante Njaayeen Gure Taal. Fa borom saam losi fa lay ñibbi. Man kër mag magi mag lay ñibbi, magi mag Maam Moor. Sama kër ak kër Maam Moor boo doon sëpp jala jàng fa. Kon man dëkkuma fii, maa ngi dëkk ca Mbàkke Xewar. Nee na di sant naa Yàlla ndax dëkk bi Sëñ Tuubaa gënee àdduna man fa laa dëkk. Dëkk bi Sëñ Tuubaa juddoo. Te bu amutoon, bu Sëñ Tuubaa juddoo toon foofu fii du am. Ndax looy def da ngay juddu, ku juddu wut moom mënul sulib kay ni. Kon Sëñ Tuubaa daa gëne àdduna ba noppi door a sañ ci Tuubaa ak Daaru Salaam. Noonu nag fa mu gënee àdduna, noonu fa lan escale. Waaye Tuubaa yi son barab nag, foofa lan escale di ko fa lëggéeyal, waaye fii son barab. Ndax Tuubaa di lépp nekk, te Sëñ Tuubaa dina fu dul Mbàkke, Tuubaa ma ko gënal ngir yéen. Fii laa gàmmoo, fii laa juddoo, fii laa njëkk a tëgg Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ñu Mbàkke Xewar. Amul feneen fu dul Mbàkke. Najaayam it fa la ne. Magam, ñeenti doomam ña nga Mbàkke Xewar. Nu ko daan sant nanu ñeenti doomam ma nga Mbàkke Xewar. Cheikh Modou Yëddeeli, Mohamed Abdou Khadir, Sëñ Babacar Mbàkke, Soxna Fati Bintu Mbàkke, ña nga Mbàkke Xewar. Maam Mor Jaara magam ma nga Mbàkke Xewar, mu bokk ak moom lépp. Najaayam ji bokk ak wajuru mu jigéen lépp di Sëñ Mbusoobe ma nga Mbàkke Xewar. Mu gënee àdduna Mbàkke, njëkk a tagge Mbàkke, njëkk faa gàmmoo. Xanaa nun Mbàkke am nan dara? Nun lam ko génn ci yoon doo desee dara de. Li dem ci yoon yi, ku ko génne woon ci yoon yi, ab juddu moom foo ko génne yi fii jee, ab juddu original. Ndax waaye def juddu, ku juddu wut moom li ngay sulli du bari. Sëñ Tuubaa nag nee na dëkk yëpp seet naa ko, Mbàkke gën cee leer ma wàcc fi. Nee na bi ma fay wàcc, kër yëpp laa yër, kër sëñ Mbàkke mun sele gën caa leer ma wàcc ca. Ma yër néeg yëpp soxna Jaara gën caa sell ma wàcc ca. Loolu ko booleeg ñun Mbàkke Xewar, kër yëpp laa yër. Sëñ Tuubaa nee na askanu ma xaram gën cee sell, ndax ñoom duñ dunde mooy Yàlla, jàngal Alxuraan, jaamu Yàlla lañ xam, ma wàcc ci ñoom. Nee na ba ma ca wàccee yaar laa fekk ku mag jiitu, ku juddu mokkal Alxuraan. Waaye nag dib seex, ami taalibe, ñu la woo nga ne diw Mbàkke nangam, toog ci suuf, daam bu toog nag daam moom bàyyi ak loolu rek la ñuy def de, daama leen seexal. Moo tax ma ne leen Sëñ Tuubaa moo gore, fi ne xamut waaso, Sëñ Tuubaa fi ne xamut waaso. Da ngay dem kër sëñ Daaru San Njaay, noom sant Njaay, nga woo fa nit mu ne Njaay. Fi ne kër sëñ Daaru San Njaay gee, koo fa woo Njaay. Nga dem kër sëñ Masamba Jóob Saam, koo woo mu ne Jóob. Nga jëm kër Isaa Jenn, koo woo mu ne Jenn.
Foo fi dem ci gaa yooyu rek. Te fi ne Ceerno Mbakke la sant. Te fi ne Issa Jenn ba ko Ceerno woon nañ weccee, Isaa lànk. Sëñ Deru Sëñ Njaay ba ko sëñ Gaawaan woon nañ weccee, mu lànk. Loolu daam rek ko man, ndax fu ne daam def na fa dara. Nga dem kër sëñ Ibrahima Lo, nu mu sant Lo, koo woo Lo. Fi ne kat ñoom ñeewuñ kenn de. Lo Lo nga wax ak sëñ mu dem da ko seen kër gi ñeewu leen kenn, sëñ Tuubaa xëyoon kenn gonte leen de. Lem mosal gaay la mosal seen maam rek Ibrahima Lo, te bindal na sëñ Tuubaa kaamil yu bari. Keroog bi faatoo sax biñ koy waajal, si Fallu ne leen indi leen ko, sëñ Tuubaa ko yàkkamti. Si Ibrahima Lo Ngabou biñ koy waajal, xam ne génn adduna bañ di ko waajal, si Fallu leen soñ ne leen indi leen ko, sëñ Tuubaa ko yàkkamti. Ibrahima nag baax la na de, sëñ Tuubaa ko yàkkamti ngir bëgg koo teral moom si Ibrahima Lo Ngabou. Te loolu ni sëñ Fallu wax, sëñ Tuubaa nee na ngeen gaaw, da koo yàkkamti. Mook sëñ Masamba bokk benn ndey nag, si Ibrahima Lo Ngabou. Waaye léegi ku ñu sang sëñ Tuubaa yàkkamti la, xanaa la nga ne baax na de. Ku toll ni Daam Mbàkke ku mu yàkkamti, te sëñ Tuubaa ko yàkkamti, si Ibrahima Lo Ngabou. Te mook sëñ Masamba bokk benn ndey. Sëñ bi ko digaloon it muy jàng xasida ak di mawlud. Gis nga mawlud ba moom si Ibrahima Lo Ngabou. Te kaamil yu bari bindal na ko sëñ Tuubaa ci loxol boppam, xam ne kaamil yu bari yoo xam ne moo ko bind ci loxol boppam, jox ko Cheikh Amadou Bamba, si Ibrahima Lo Ngabou. Waaye boo demee Ngabou xam ne nag ceer de, demal Daaru Lo rek, ñeewuñ kenn de. Lu sëñ Tuubaa def ci kër yi rek ba dee fekk ko, sëñ Tuubaa noonu lay fayee. Fi ne te fi ne kat si sëñ Masamba li muy baax baax, fi ne si Ibrahima Lo ñeewu ko fi mu ne, te doonte mooy magam. Ndax lu tax kis duy sëñ Masamba ko duy rek muy Xadimal Mustafa, barke sëñ Tuubaa boole ko sëñ Masamba. Xoola mag ja Amsatu bi mu nekkee ci waajtaay, daa wax si Ibrahima Lo rakkam ba mu ñëw, mu ne ko Amsatu xad maata, bind nañ ko ci asamaan si, Amsatu xad maata, man faatu naa, asamaan si soxla mu rek ñu ne Amsatu xad maata. Moo tax 36 la dem, si Ibrahima Lo wuutu ko Ngaabu 36 ba 60, moom si Ibrahima Lo Ngaabu. Kon mag ña nañ leen di waxtaane, ñu yokk sun pas-pas yi, ñuy naan café, durus xasiida, ku tooñ sëñ Tuubaa ñu jox la kii cinq yo gaaw. Loolu moom fa waxtu waxtaane wax leen ko ci barab. Jàng xasiida di naan café, ku tooñ sëñ Tuubaa ñu jox la kii cinq yo gaaw, cinq yo gaaw de. Waaye li ma gis ci murid léegi du jàmm de. Nit wax dara sëñ Tuubaa nga ne xuloo bu mën lam yuhibbuni ala wajali, lu ci sa yoon, jox ko kii cinq yo gaaw. Ndax fi ne boo ko joxee kii cinq yu gaaw ñu àtte leen, moom perte na, ndax jox ko cinq yo gaaw. Kii koo ci jox cinq yu gaaw dana xam li nga ko wax de. Waaye bañ baa kii xanaa ne fii di yaaxari yaaxari mu ñu dugg fi lu neex waaye wax Bàmba ji wóor noo ni foofu. Gone yi koo fi xas a mbërëm mu soxla fi ne mëdloo mii Balla Gaye, ku leen xas aboo lay sox, luñ leen defal. Waa daam mi nu tee dem sawar moom suñuy wajur la. Ku wax dara daam ñu war laa jox kii cinq yu gaaw na la baal daam. Leen nga dégg ko naan sëñ Tuubaa jarta xeexal, mat sëñ Tuubaa mat a xeexal, sëñ Tuubaa ci boppam moo mat a xeexal. Musaylimatul Kasaab ba mu weddi sa salam xasida ko sëñ Tuubaa wax ba ko sëñ Bañ Njaay gisee ne sëñ ma defee ne doo wax li, sëñ bi ne ko Musaylimatul Kasaab mënut a xam sama teggi ni xalima, daa bañ sang ba te ku bañ sa salam doo xam sama teggi ni xalima. Ñun ko bañ sëñ Tuubaa nu war a xam suñu teggi. Sëñ Malick Bassi dañ ne ko sëñ diw sàngam daa weddi sëñ Tuubaa, mu ne dog naa njuróom. Kilifa ko mu doom ba ni faatu, amul doom ba ni faatu, amoon nay soxna nag, waaye benn booy bu juddoo ca moom amutub booy ba nim dee. Te daam la leen kaar sëñ Malick Basin si mais daam yar na dog naa njuróom, ginnaaw daa bañ daam dog naa njuróom dooma booy ba ba muy dee amutub booy ba nim faatu. Kilifa googu sëñ Malick Basin si garaaw na de, fam na fa fam doon jox ko téere de, fam toog la ko wax de, dog naa njuróom, kilifa googu ba mu fi benn booy de ba nim génn àdduna. Te fi ne gis nga linkaar sëñ Tuubaa sëñ mujj rafet musuma gis ku ko def. Mboolem ñi nga gis ñu weddi daam bi ñuy dee loolu dañ nañ ko. Ana Maxtaar Jëng mi daan pratique l'islam, nee na woon suñu wàllu yu adduna yi wàllu yore yàlla lañ ne woon kuñ si jootal ni doo jëkk wala derub jë, waaye loo ci gis ba muy dee ta paralysé, ku ko déggati. Maxtaar Jëng dee na bu yàgg, kenn déggatu ko. Te contre daam rek ana Moustapha gi mi ngi dund sax moom déggut, waaye fi ne ba ni kenn déggatu ko. Daam la leen kaar. Te moom sax li ci gën a garaaw moom dane woon daam da ko jàppoon suñ baay daara. Fi ne bu doon tudd sëñ Tuubaa danaan suñ baay daara, nga ne ko bokk sëñ bi daara, suñ baay daara, loolu jàppoon sëñ mag bi sëñ baay daara. Tey loo ci gis kenn déggatu ko. Te déegut nag, mi ngi fi lakk-lakki de, déegut.
Waaye daama ko freiné ndax kenn du ko déggati ba keroog muy dee. Moo tax ku linkaar Sëñ Tuubaa xam ñu ngi dégg ñëpp ñu linkaar sëñ bi ba ñuy dee tekki wuñ dara de. Te Cheikh Ibra Fall nee na woon maag Yàllaa ca yam de, surga yi Sëñ Tuubaa lañ de. Cheikh Ibra Fall ma ko xamoon nee na maag Yàlla nooy ay surgam, moom Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina. Te gaa yi bari lu leen tee dem mooy linkaar Cheikh Ibra Fall. Ku linkaar Cheikh Ibra Fall doo dem de. Da nga xam ne fi ne gaa yi dégg diine dëgg dëgg Cheikh Ibra Fall lañ gën a linkaar. Waaye xoolal li Yàlla def fi ne julli mi gaa yi tiitaroo, julli jumaa ji jullee tax ñu def ko fi. Waaye bi mu matee bi sëñ Fallu def tampo bi daa tànn këdub julli di Cheikh Ibrahima Fall ba ñu gën a def ko muy Lamp Fall. Saa yi loolu war naa yéem gaa yi de. Julli moo tax ñu def fi mun ngal mii di jumaa ji, moom la Sëñ Tuubaa ñaanoon wal tusbitan fii jamaata tuqiim salawaatal xamda ban yakim. Léegi bi muy mat ku ko matal Cheikh Fallu. Léegi bi Cheikh Fallu di tànn comme tànn Cheikh Ibra Fall mi du julli la tànn def ko mooy tampom julli. Saa loolu gaa yi war nañ ci taxaw de. Cheikh Ibra Fall la Sëñ Fallu tànn def ko tampom julli. Cheikh Ibra Fall mel ni ko doo julli yow bokkoo ci diine, nga xam ne gaa yi dañ koo lenkaar ba génne ko ci diine. Bi Sëñ Fallu defee diine mat nag, Sëñ Fallu def tampom diine defal ko Cheikh Ibra Fall. Nag Cheikh Ibra Fall ay yëf yi te ko linkaar doo dem de. Léeg-léeg waaye linkaar ko ngir wu jàngam, waaye gëm ko ngir wu jàngam. Cheikh Ibra Fall am tukki nit te rek bi nekk kër Baay Adama Sarr wax na ko ne Cheikh Ibra Fall am toonu ki nit de. Ñi mandaloon ca gaa yi xoola Baay Cerno Sall nga xam daa di wax ne usjudoo li Aadama fekk naa ko. Loolu ko ko ñemee wax, usjudoo li Aadama ba Yàlla ne malaaka yi sujjóot leen ci Aadama maa ngi teew. Man kay damaa xamul lu tax muy emprunté def Cheikh Ibra Fall ma jaaxal man. Baay Cerno Sall saa yi ma daal lijjanti de. Usjudoo li Aadama du fii de. Yàlla ne malaaka yëpp sujjóot leen ci Aadama, Iblis lan Baay Cerno Sall nee na fekk naa ko. Te emprunté Cheikh Ibra Fall la. Kon daam ku mu daam mi defar Cheikh Ibra Fall mu defar Baay Cerno Sall nag. Baay Cheikh Ndaw nag, Baay Cheikh Ndaw daawut gis de, waaye daa wax ne tëgg bee ma tëgg di Cheikh Ibra Fall. Daa wax ne ci biiru yaayam la mokkale alxuraan, bi mu juddoo la am addiyee gëléem moom Cheikh, moom sa Baay Cheikh Ndaw. Daa wax ne fekk naa Badar. Fekk Badar nag bokku ci de. Badar moom mën ngaa waxtaane mbaaxu gaa yëpp ba mu des Badar. Te Baay Cheikh Ndaw ne fekk naa Badar. Sëñ Moodu Mbooj moo njëkk a jox Cheikh Ibra Fall oto. Keroog bi mu juddoo ñu di ko far, dañoo gis tànk ba ab léget, ñu wax ko yaay mun a noppi leen ji. Ñu nettali ko Cheikh Ibra Fall, mun leen Ahmadou Mbooj Badar la ko dalee. Jaara Mbooj la tuddoon nag. Moom Cheikh Ibra Fall mun leen Ahmadou Mbooj leen léget boobu Badar la ko dalee. Wala Cheikh Ibra li tax mu doon emprunté Cheikh Ibra Fall nag, man loolu ma ci jaaxal. Sëñ Moodu Mbooj li tax mu doon emprunté Cheikh Ibra Fall. Sëñ Gumbu Sall wala yow ca Bëbëril xam ne bu sëñ Tuubaa ñëwutoon jamono koy doon sëriñam doo ko dégg de. Sëñ Gumbu Sall moom gaa yi sax xamuñ ko fa, ma nga ca Bëbëril. Sëñ Gumbu Sall wala yu kaamil la. Daana wax ne sëñ Tuubaa xamewuma ko fii, Badar laa ko gisee maag moom. Sëñ Gumbu Sall nee na Badar laa gisee sëñ Tuubaa, fa laa ko xamee. Te ngeen la doon jaay biti li ko tubaab bi di fay lépp nekk ci saako la koy def. Ba mu bis mu ne tubaab bi damay dem. Tubaab bi ne ko foo jëm? Mu ne ko daam ku may seeti. Tubaab bi ne ko soo woppee ma faj la, defe ne bopp bi daa tëlbati. Mu ne ko kamay faj ma nga ceyeen. Dàllam yi ceyeen la ko sole ji, yóbbaale saakoom ba. Masa laaj sëñ Sayer Sall mi koy toggal. Sëñ Sayer Sall moom góor jigéen daw ko toggal, maam Sall mos a gis jigéen far. Daa laaj sëñ Gumbu Sall, sëñ Sayer Sall na ko ndax mas ngaa gis sëñ Abdourahmane Lo? Mu ne ko waaw, gis naa ko de. Mu ne ko nu mel? Mu ne ko dafa am yaram. Mu ne ko bët ba gisoo cëb léget? Mu ne ko ankay. Mu ne ko Badar la ko dale. Dane ko Cheikh Ibrahima Fall ca lupp ba la ko am ak man moom Gumbu Sall. Est-ce que gars yi xam nañ Cheikh Fall ndax? Te xoolal lay xamal ne Cheikh Fall bokku ci. Mbay Ngiraan moo ma ko nettali ca këram. Nee na sëñ Mor Mbay Siise lay attaayaal, sëñ ma dem ñëw fa. Sëñ Mor Mbay Siise lay attaayaal moom Mbay Ngiraan, sëñ ma dem ñëw fa.
Sëñ Mor laaj sëñ ma dem na ko sa xam-xam bi mën nga koo sol sa doom? Mu ne ko déedéet. Mën nga koo sol koo jàngal? Mu ne ko déedéet, sëñ Tuubaa ma ko sol. Mu ne ko num la ko solee? Mu ne ko sama baay sëñ Mor Yaasin dem ca xurwa la sëñ Tuubaa gane si. Mbub mi sëñ Tuubaa jiital na nañ ko setal, ñu jox ko yaayam Amin Tabax doomi Abdou Xaadir Bambaara Sadio ca Bofel. Bi ñu ko setalee ba nag petit mi da ko tuur ci biir néeg bi moom soxna si. Bi muy dem na ko sëñ Tuubaa jox mbubb na ko li nga ëmb góor la, su juddoo nañ ko tudde sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ko keroog la ma sëñ Tuubaa sol xam-xam bi. Waaye daa wax sëñ Mor ne ko xam-xam man alxuraan baaxi bokk du maye dara ci yoon wi. Sëñ Mor ne ko lu fi maye dara? Mu ne ko roy pësee foofu Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina. Si man dem nee na liy maye dara mooy roy pësee foofu Cheikh Fall. Te sëñ Baara Jenn muy wajuru sëñ Nar Jenn, si sa jenn ko laaj, dégg naa ngeen naan murid saadix, murid saadix, kuy murid saadix? Si man jenn ko murid yi rek, gaa yi ngaan ngaat yi fii daal lañ dégg murid saadix yi. Saadix ko kaay ma wax la murid saadix na ko suñ tëggoon am ndënd ci diggu guddi teg ko ci ab dëkk ba minuit, ñu tëgg ndënd ma ne ko fi fanaan ci dëkk bi loo jëfoon su bët set jotee ñu gis ko ci écran yi. Nee na ko murid saadix da yàkkamti ba bañ gis jëfam. Waaye da caa tegal sëñ Baar na ko Cheikh Rafal murid la Babi Muridina. Ane ko néew bu faatu imaam jumaanu jullee ko mu sama yàlla ñu teg néew ba ca bàmmeel, Cheikh Rafal jàll fa këdd néew ba ñu suul ko moo gën ca néew ba. Est-ce que gars yi xam nañ ko? Moo tax gars yi koy linkaar loo ci gis bi ci biir murid gi sax am na ñoo xam ne ku ci contre ku ci connaître Cheikh Rafal doo dara. Man ci maa ngi natt pas-pasub nit fu mu teg Cheikh Rafal. Ku ma gis nga gëm Cheikh Rafal rek ca gaay nga, ku ma gis nga lenkaal Cheikh Rafal koo mën a doon cim man noonu lay dunde de. Ku ma gis nga kontul Cheikh Rafal koo mën a doon cim.
Ku kontoor Cheikh Rafal kooku du faram ndeyam.
Waaw góor, waaw góor, yaa ngi dellu ci sëñ Thierno Kane bu baax a baax. Kon Cheikh Rafal ngoog xam dara gis xam ko de. Sëñ Moussa Ka ne mas na ma ne Moussa, ma ne ko Faal, mu ne ma seen jant taxul nga laal ko. Amaana koy xool ba ma defee moo ko gis fekk maa ko gis. Amaana koy xool ba ma defee moo ko gis fekk maa ko gis. Moom Cheikh Ibrahima Fall moo tax lim def ci yoon wi ku ko ci génn yoon wi tas de. Xoola Baay Faal li ñuy dëkkee togg ay ganaar ba mu ñor nga man caa reer nga joxe ko ngir yàlla doo ca mos dara, nga xam ne xorom sax si mu doon daan wax ne ku ko laal aw des ngir suñu Tuubaa. Nuñ ko ci toggal sëriñ ak bagaan ca ngay reer. Xoola Baay Faal li ñuy liggéey xar muñ afra ni ma nee neex nga mën caa laal nga araamal ko, kooku lay def moroomu jom. Moo tax Baay Faal yi ku leen fay ko du sëñ Tuubaa perte de. Xar muñ afra la wax de. Ak loolu nim neex ci bëgg-bëgg ngaa tan koo jox nit boole cay jooy. Da nga defe ne lii ñu nekk neen la. Te Sëñ Tuubaa nee na ko reggal biirum nit am nga joolu junniy jumaa ci kaw suuf. Ñaata jumaa la Baay Faal yi am fi mu ne? Wa luqmatan tasdu batnal jaahi afdalu min binaa alfi jaami. Kon nag yëf yi mooy Cheikh Fall. Sëñ Cheikh Touré ñoo ngi lay siyaare bu baax. Yow kilifa gu baax nga. Bokk fi nga bokk ba noppi woyof yombut. Bokk man mii de xogalee ko nga xam ne séeréer dong laa de. Moom sëñ Abdou Karim Touré maamam, te sëñ Abdou Karim Touré wax nañu bu Seex Rafal sëñ Jibril daal ñëw ci sëñ Tuubaa moom lay soppale ko. Loolu du lu ndaw de. Nit ñi xamul Jibril rek, waaye Jibril bu daan ñëw ci sëñ Tuubaa kanamu sëñ Abdou Karim Touré la indi. Kooku ay maami kii ku Jibril di soppale ko sa maam nag nga woyee fi nii bokk ak man mi nga xam ne Jibril xamut sa maam sax man ba di ko soppaliku. Moo tax naa leen sëñ Cheikh mi ku baax la tama tamaga moom bu Jibril daan ñëw ci sëñ mag bi, Jibril bu daan ñëw ci sëñ Tuubaa kanamu maamam la si Jibril di soppaliku sëñ Abdou Karim Touré, te moo jur baayam sëñ Omar Touré. Loolu rek doy na de. Te Jibril laa la de, Jibril moom xanaa Jibril xanaa ngaa xam ne nga am malayka la de, Jibril am malayka la, waaye bu daan ñëw ci Cheikh Ahmadou Bamba sëñ Abdou Karim Touré lay soppaliku. Sëñ Tuubaa ma ko ne ko Abdou Karim Touré loo mën a dégg Ibra Fall raw na, loo mën a dégg Ibra Fall raw na Abdou Karim Touré. Te mooy maa ngi kii, gis nga kii ni mu waayee fi ne kii moom mor nay xogale ko. Loolu fi ne boo doon war murit gi moom dong ko ci am. Saa maam la Jibril daan soppaliku, ñun suñu maam yi soppaliku sax ab bukki waxuma la kenn moom Jibril soppaliku maamam ba noppi mu woyee fi nii te fi laa ko fekk ci Seex ak a fee yàgg. Loolu moo di baax mooy dara, waaye xoggali ko yoroo dara.
Jaay yu xamut ni ko ni xewal léegi xogali ko kaalawoo te yow sa maam suliwutub kaani gisoo teen bu sa maam bënn seexalul aw bay. Moom nag maamam Jibril moom la doon soppali ko ñëw te gis nga ni mu woyofee. Yal na Yàlla defal dégg ak topp te jéggal ma suñuy bakkaar. Sëñ Cheikh, noo ngi lay siyaare. Sëñ Maam Mor, yàlla na nga gudd fan, yàlla na nga wér. Dara ji Cheikh Ahmadou Bamba. Fa ma jëm moo xaw a sori, waaye sëñ Maam Mor day soppi ci man. Man sax di ma waxtaan day gis naa ko waxtaane, waaye Maam Mor mooy ab soppi ci man ngir jëmmi Yàlla. Bëgg ma lool te bàyyi ma xel, te bëgg nit nag te gisoo ko moo gën a jafe. Bëgg nit lu yàgg te gisoo ko, te def na ko ak man ba Yàlla mi dogal dogal ñu gisee. Moo tax bi ma waxee bis bi donte xat naa ma ngi ñibbi ma ngi xew rek, ma defal ko lii ba mu bég, donte sax sëñ moom di suñu doyal mukk, waaye yoo yoon yemut ci benn yoon. Yàlla sàmmal na kóllëre gi. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Amin jugal tawayal.
Njàngaleem sëriñ bi, njàngum xasida, jotaayu murid yi ak njàngum xasida mu neex lool. Képp ku mu doon sa ite, abonneel gaaw ci site bi di Sen Café Touba 18 Safar. Sen Café Touba 18 Safar, jotaayu murid yi, sunu ite.